وعن وارث سره مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس، وعن خادمه الأكبر الأبرز على جميع العالم شيخنا المرحوم الذي رحل إلى جوار ربه فتركنا وحيدا. لذلك قد بكت القلوب والدموع تصدر من عيون الأحباء، لكن فكأن الحمدلة تبكي، ولكن وبوجهة نظر فكأن الحمدلة تضحك إلى الذين يظنون بأن الأمر قد انتهى. فقلت لهم: لما انتهى الأمر لا ينتهي ولا يكاد ينتهي ما دام خليفتنا العاضل موجود. لذلك ندعو الله له عمرا طويلا مع صحة تشمل كل العافية. وبعد، جماعة الحاضرين من الشيوخ الأجلاء، نسلم عليكم أنتم جميعا، كل واحد باسمه ولقبه وبتنمية ثقافته وبخاصية المعرفة والمقامات المحصولة من حضرة الإبراهيمية. ونخصص التحية إلى شيخنا العاضل، شيخنا الراشد، الوالي المقاصد، خليفتنا العام الشيخ باي أول. نرحب بكم ومن معكم في هذه البقعة، ونقول لكم بعدما افتتحنا الفرقة بالسلام، فاليوم كنا على اختتامها، نطلب دعوة من الخليفة لإتمامها. Ñu ngi nuyu ñëpp, di dalal ñëpp, di siyaare ñëpp, di am kontante si teewaayu suñu xalifa, suñu sang. Xam naa duñ guddal si kàddu yi, dañuy jox Sey Baye Dramé mu def tarxiib. Bu defee tarxiib ba pare, ñi dugg si dawru yi nga xamante ne bi moom la xatmiya bi di continuer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydi Xalifa, natlubu ism. Mbokki dëkk bi, waa Fityaanil Hilmi wal Xidma ñoo ma sant lii pour ma dalal mboolem ku nga xamante ne ñëw ci programme bi. Jox nañ ko moo xamante ne reyoxut ko, waaye bëgg koy dimbale rek moo tax ñu jox ko. Aywa, ñu ngi dalal waa dëkk bi yëpp, mboolem ku nga xamante ni dëkk na Medina Baye ak gannaaw Medina Baye, dalal na ñëpp. Waaye nag dana am ñu nga xamante ni dañuy see tànn dalal leen. Gannaaw buñ dalalee ñëpp, ñu ngi dalal ahlu Medina Baye kull, dalal na ñëpp. Ñu ngi dalal Seydi Imam, Imam Ousmane Cissé, ñu ngi koy dalal bu baax si bisu màgg bi. Bis bi miin na ko, moom tim miin na bis bi. Ñu ngi dalal suñu yaay yi si njiital yaa Hawa, yaa Ndey, yaa Bushra, yaa Jaane, yaa Mariama, yaa Ami Baay, kulluhum. Ñu ngi leen dee dalal ci bis bi bu baax, di sàkku seeni ñaan bu baax. Ñu ngi dalal suñu abnaaw Cheikh Abdou Barhama an niswa bi njiiti Seyda Mariama Abdou Barhama, ñu ngi leen di dalal yéen tam ci bis bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi dalal ahlu Daara Ulum si njiital suñu baay Papa Reis. Buñ ko tuddee rek, tudd nañu waa Daaru Ulum yëpp. Ñu ngi dalal tamit suñu yaay waa Daaru Ulum si njiital suñu yaay, si njiital suñu yaay, si njiital suñu yaay yaa xaram càll, moom tamit ñu ngi koy dalal bu baax ci bis bi. Ñu ngi dalal am na abuwaab, ñu ngi dalal abuwaab bëkk néegi si njiital Baabu Ndaw, moom tamit ñu ngi koy dalal bu baax. Imam Hadi Ba ñu ngi koy dalal bu baax. Ahlu nguy jiite délégation bi nga xamante ni moom lañ duggee, kontaan nañ ci trop, si njiital Bay Taala, ñu ngi koy gërëm moom tamit bu baax. Ñu ngi dalal Seydi Naib Baye Cissé Haraka, ñu ngi koy dalal moom tamit bu baax. Mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk si sabab bi si dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal bu baax. Ñu ngi dalal sawjatu xalifa Seydi Maam Astu Ndaw, ñu ngi koy dalal moom tamit ci bu baax. Ñu ngi dalal Azakir Mouhamad Ndaw, def na fi woyu neex, macha Allah, ñu ngi koy dalal moom tamit si bis bu baax. Ñu ngi dalal Seydi Oustaz Pape Siñaan, mu bàyyi ko ba Gàmbi, dara taxut mu ñëw fii lu dul bis bu màgg bi rek. Seydi Corno moo ko oo yëgal ko rek, mu ne bis boobu ni ma ko doon déggee, lu mënta xew rek bis boobu incha Allah dinaa si teew. Teew na, ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu ñu ngi dalal waa Gàmbi yëpp, mboolem gan gu fi.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في حقه: لئن شكرتم لأزيدنكم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأبرار ومن تسن بسنته إلى يوم اللقاء، وعن وارث سره وصفته وجلاله وعزمته، لولاه لم نجد شيخ عبد برهام، هو مولانا شيخ إبراهيم نياس، وعن قديمه شيخنا وحبيبنا جامع الجوامع، كما قال الشيخ باي رضي الله عنه: إنما الكامل من قد جمع بين مقامين. والعالم العلامة شيخنا صاحب الفيض الثاني، عالم العلامة الذي عرف لنا الحق وفرق عنا الباطل وألزم لنا الشيخ باي رضي الله عنه، هو الشيخ عبد برهام رحمة الله عليه. وعن خليفته الأول الذي اصطفاه الله واجتباه أزلا وأبدا، على ذاك خليفتنا المعظم الشيخ باي أول ويلاني، أيده الله وأيد كل من يؤيده بجاه الشيخ عبد برهام. أما بعد، أيها الحاضرين والحاضرات، أصحاب الفضيلة والمحبة والكرم، أسلم عليكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. جئنا اليوم في حفلة التي عودنا إقامتها بقيام الشيخ عبد برهام، وهو الذي أسس لنا وأنعم لنا هذه النعمة التي لا شيء أعظمها عندنا، حتى ارتحل إلى جوار ربه وأبقى لنا الخليفة حتى صار مقيما يقيمها كالعادة، وندعو الله له أن يقيمه سنة عديدة بجاه الشيخ عبد برهام. يا أهل فديان، أشجعكم بالأدب والطاعة، وأن نتشاهم بباب الشيخ عبد برهام في الخدمة ولا نكسل قط، لأن الشيخ عبد برهام قد حاز رداءه في خدمة الشيخ باي رضي الله عنه، حيثما لقى أبناء الشيخ إبراهيم يكرمهم ما استطاع، ونحن لا بد أن نجزي هذا بأبنائه، وأن نحب الشيخ باي أول حبا لا حد له، وأن نرافقه حيثما وجه، لأن العلماء ورثة الأنبياء، ومقامه أكبر وأعظم من النبوة، وأن نحفظ مما يأمرنا كما قال الشاعر: واحفظ لشيخك ما إن عزت حرمته، واجعله في البر والتوفير مثل أبي، ولا ندعو إليه ندا. قال صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يدعو الله ندا دخل النار. رواه مسلم. لأن الشيخ باي هو ربنا ورب كل من يؤمن الشيخ عبد برهام ومن لم يؤمنه. وأشجعكم أيضا أن نجدد اتباع رئيسنا، إذا تبعناه لا يزال محبوبا في الشيخ باي أول قط. مما يأمرنا في كل يوم: لا تخرجوا في حرمة الشيخ عبد برهام. هذا ما يشجعنا، وندعو الله له أن يكون معنا في هذه الفرقة.
غير البرية بكل ساكت ونافس سهدد، وأذهابه النجوم أبو بكر ثم عمر وسعد، وعن خليفته شيخنا الفاسي الكراسي الأحمدي من من الفيوض فائدة ثم فائدة إلى الأبد، وبعد. طلعة الشمس لا تحتاج المصابيح, lëndëmay soxla làmp, ndukumaan leer na nañ. Xitaawul fayaafi abuka yaa awalu, moom kat lañ fi dàkkantale soldaar ak général. Ibratul faydati bi sataatiha yaa awalu, farfa fidyaanana rafa guñ dun nattale. Bu waxkat waxee fële, waxam ja ñun soxla huñ. Qawluka ajmalun lil xukaami in lam yumrid. Inna qawla alladi nahnu bi gaayati istimtaa'i bihi qawlu xalifatana al awalu alladi qad warasa jamiu almaqaamaati bila sakkin wala taraddud. Anta al awalu alwaali maqaasidana, fa ahlu Fidyaan hum yarkacuuna wa yasjuduuna li ajli barakatikum. Ayaa sayxana al awalu, aqulu lakum ihmi raisana Cerno mi Yàlla cëral, sabbit wilayatuhu milliard gu dëppoog Baay Ñas. Wa qad alat aadaa'uhu sabqan jaliyun saaidil musaidi ñaana xaas bi la Yàlla may. Nahnu Fidyaan jamian bila istisnaa'i, afwan, wa qad alat aadaa'uhu sabqan jaliyun saaidil musaidihi ñaana xaas bi la Yàlla may. Nahnu Fidyaan jamian bila istisnaa'i, guneeg mag, góor ak jigéen, ñëpp a ngi sa ron. Xawim zeyni abidina qad urifa kada Baay Gay Ibrahima Wilaan sumiya. Am nañ ci ñoom milliard Baay Ndaw ismuhu qul indana Naziru Ndaw, xam naa ne jàmbar la. Ajaban yaa Baay Wilaan, xam naa ne kenn du moom. Kullu baytin banaynaaha mooy ki ko fondement. Maas Ndaw mi ñëpp xam bi sidqi maqaalihi fa jonn Baay nasrun lana fi kulli fannin bil maasiri. Falan ansa Jóob Ikram kaza anisuhu Mansoor Jóob wa minna Baay Seex Top hum ndimbal lañ ci waa Fidyaanu. Salli ilaahi ala man yaalu wa yaalu muslam nasil nadrusul qur'ana haq qadri wa miqdaari al azim. Muridukum Gàmmu Ndaw taxta riayati cheikh.
Et sa paix soit sur notre prophète Sayyidina Muhammad, paix sur sa famille et tous ses compagnons. Que la paix d'Allah soit sur Abil Abbas, imam des valies de tous les temps, Cheikh Al Ahmad Tidiane, RTA. Que la miséricorde d'Allah et son salut soient sur le détenteur des clés de l'Aïos, défunt héritier des secrets des prophètes Cheikh al Islam Baye Niass, RTA. Qu'Allah accorde son pardon et sa miséricorde à Cheikh Abdou Barham, l'éternel serviteur de Baye, honorable imam et ses frères religieux, très invités, monsieur le parrain et la marraine de l'événement, ses frères et sœurs, très chers condisciples, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Par cette modeste voix, tous les membres du groupe Fidyanul Ilmi wal Khidma vous souhaitent les bienvenus. Nous allons profiter de cette occasion pour vous parler de quelques réalisations du vénéré Cheikh Abdou Barham. En effet, nous allons centrer notre discours sur les réalisations du Cheikh dans le domaine de l'éducation et de l'enseignement. Conscient de la place qu'occupe l'éducation dans la société, Cheikh Abdou Barham créa un institut islamique le 25 janvier 1987 et sa première école coranique le 18 octobre au courant de la même année. Cette première école donna naissance à de plusieurs écoles et instituts à travers le Sénégal, la Gambie et la Guinée-Conakry. D'ailleurs, entre 1987 et 2019, Cheikh Abdou Barham réussit à implanter 607 écoles arabes et daara de mémorisation du Coran, Répartis comme suit: 71 à Guinée-Conakry, 84 à Gambie et 454 au Sénégal. Sa patrie à Samé. Les écoles comptent 758 enseignants, dont 170 femmes, tous rémunérés par l'association pour la diffusion du savoir et l'éducation des enfants, dont il était le fondateur et le président. Il assurait personnellement les frais de scolarité de 827 élèves issus de familles démunies et s'occupait entièrement de 525 orphelins. Pourtant, il était un père de famille qui assurait pleinement ses devoirs de père et d'épouse. Il était le procureur général qui s'occupait de tous les problèmes et différends entre ses disciples et où qu'ils soient. Il était le gendarme qui s'occupait des voyages en les transformant en valines. Cheikh Abdou Barham, nous vous dirons éternellement jërëjëf. Vous nous dirons éduquer tout en forçant nos parents à devenir les meilleurs de leur génération. Reprocher, fut un père le général au grand cœur, fut orphelin, fut pleur toujours. Merci, gracieux. Chaque jour, njaaraama ñu ko jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Vous êtes l'absent le plus présent dans nos vies. Merci de notre aimable attention.
نطلب الإذن. يا ضالع العلم، يا ضالع العلم، بل يا مسعلا شهبا. يا ضالع العلم، بل يا مسعلا ذهبا، نبهت قوما كما لبستهم يلبا. لولاك لا نعرفا كنها ولا شببا، ولا يرانا حكيم العلم معتجبا. لقد تجلى ضياء الشوق حين جلا، نسيم علمك يقتل الكنه والرطبا. وقد جلبت أبي درا فلا حطبا، بل لؤلؤا عسجدا أو فضة ذهبا. لو كان شوقا فهو بزمزم شربا، لذا تراه على فوق الصفا وثبا. الحمد لله. أيها السادة والسيدة، أسلم كل واحد باسمه وبلقبه. الحمد لله الذي قال في محكم التنزيل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وعن وارث سره وجهره ختم التيجان عن المدفع الكبير الذي يرمي من بعيد، الذي قال: أصحابي كلهم وحدي ومن يعرفني يعرفني وحدي. وعن وارث سرهما وجهرهما غوث العباد نفع البلاد الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. أيها السادة والسيدة، سامحوا لي أن أسأل الله رحمة وغفرانا ورضا عن خديم الفائدة حبيب الشيخ الشيخ عبد برهام، منبر الأدباء ومنبر الأئمة، منبر الأدباء ومنبر الأئمة، شيخنا وحبيبنا. فسيبكيه المحاضرة وسيبكيه المعاهد والمدارس، فستبكيه الفائدة، ولكن الله داركنا بأمر الشيخ خلفاء وحكماء وعلماء كأمثال الشيخ وحبيبي. لذا جئنا إليكم بهذه القصيدة وقلنا فيه: يا ربي، عفوا، وهل أتاك حديث كان خاصيه، أو كنت تسمع أقوالا ونشأته؟ وقد أريد سماح الأذن منصبتا كي نعرف العلم تحقيقا ومصدره. سينجلي ما أعد الله أسوتنا واسمه دالة بالكنه فانتبهوا. من نال علما بسير الأمس كن وثقا، جاء الأمين فلا خلف ولا شبه. والله يعصمه لا شيء يدركه. سيعلم الكون، سيعلم الكون أن الأمر كان له. فقد تبتر حبل الخوف يا عقلاء، أعظم بشاب له أصل يجس له. كل المعالي ويعلو فوقها ظفر، والابن يحوي بما لم يحوي والده. إذ أن للعسر آثار مزودة، فلس وراثته وتلك منته. أيا شفيع الورى، كم كان حمدلة يجسب القلب فرحا لا أعد له. أبشر بخير وأنت مرجع الأمم، وأنت هادم خسر الخوف ساتره. أين الشجاع وأين الفضل والأدب؟ أين الشجاع وأين الفضل والعدل؟ لقس بما قلته يدريك جلسته. أراه ماسح كربي يعجب العلماء، دعواته مستجاب لا تزال له. هذا مرام رجال الله أجمعهم، كل شهود فلا خطب ولا سفه. هو العقار قديم الشيخ أخلصهم، ويلان من وحده أثار سيرته. يا ربي أيد وسهل، يا ربي أيد وسهل كل تيته، وأن يدوم زمام الكون خادمه، ولا تعذبنا حتى نخالفه، رمنا اتباعا له نسدي مراديه.
والقلوب حصينة ومكتئبة، إنه شيخنا وممدنا بعدما ارتحل، فكأننا في حيرة أو في مكان ترابه صلبة ومعنا الصدى، وكنا في شيم ركب تشفي غلتنا، وفي حين لمحنا رجلا بأعلى الربا وانصرفنا إليه، فوجدناه دوحة المجد وعون المحتاجين وماسح الدموع الباكي وسلوة من في سجون يهوى.
من هو هذه صاحب الأوصاف؟
أعني به خليفة الذي أبايعه حالا.
وكيف تبايع مع صاحب هذه الأوصاف؟
مهلا، وسأرشدك إلى صاحب هذه الأوصاف. أعني به خليفة الشيخ باي أول الذي أبايعه قلبا وروحا، ولم أستسق من مشرب سوى مشربه، ولا مأوى ولا ملاذ سوى كهفه وحقوه، فقد أهديته نفسي وكلي وجملتي. معالي الخليفة، تشرف بي كيفما شئتم وأينما شئتم، جعلت نفسي كميت بين أيديكم.
شكرا. قول السكران بالقلب. أنت من المبايعين؟
طبعا.
لم تبايع؟
لم لا أبايع من اختاره الله أزلا وأبدا، وهداه واجتباه ورباه وحشاه خلقا وأدبا، ذاهب العزم المصمم وجود المعمم. أم تمرضني، أم تمرضني بالقيام إلى الخليفة من استعصم به الأعيان، منهم المدير الشقيق مبايعا، وإمام المفتي العنبة، وناصر الحضرة من بنهضته ننهل، وانقياد باي شيخ درامي وكله سيسي، ومساعدة باي أحمد سيان من لا تأمل له، كذا زكاة القول.
وأبو الفريان إبراهيم وأمها أم الخير وجميع الأساطير الذين انقادوا له انقياد الصحابة خلف أسامة بن زيد سامعين مطيعين الذي عينه الرسول بإمارة وعمره ما جاوز 18 سنة.
عجبا، كبراء في السن ينقادون ويخضعون لمن أصغرهم سنا.
أجل، فإنه كبيرهم في المعنى وحق أن يقتدى.
أجل، نعم المبايعة، فوالله قد منكم الله هداية القلب.
أسفا بتصديقك على هؤلاء الذين لا سند لهم في القرآن ولا في الأحاديث في مبايعتهم.
تبا لك، والله لأنت عين العاشق الفهيم. أولئك الذين هداهم الله فبهداهم اقتده. وذكر القرآن عند سردهم يحيى وقد أوتي الحكم صبيا. فاعلم أن الشيخ عبد برهام قد علمنا ما في بطون الأوراق من الظواهر والبواطن. هاك أدلات تهديك في القرآن والأحاديث. أمعن النظرة إلى سورة الفتح الآية 10: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. وفي الحديث جابر: لا يدخل النار أحد ممن بايع تحت الشجرة. وفي الحديث أيضا: من مات وليس في عنقه بيعة لأحد مات ميتة جاهلية.
فوالله لأنتم أصحاب التوفيق والعهد بمبايعتهم بخليفة الوقت الشيخ باي أول نجل القطب الرباني. من تمرد ومزق العهد فقد قام وقشر على أنني راضي لسلوك مسلككم. الحمد لله، فالله ولي التوفيق.
الحمد لله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله
العظيم.
Waaw, faron yooyu juróom-benn yooyu, bi ci njëkk mooy Tuhfatul Atfal, ki ko jiite woon di Baye Ndaw milliardaire, ak Ruuxul Adab, ki ko jiite woon di Mansour Diop, Nujumul Huda, ki ko jiite woon di Ibrahim Wilane, Kashiful Ilbas, ki ko jiite woon di Baye Ali Wilane, Sulamul Murid, ki ko jiite woon di Zeynul Abidina Sow, Naalal Muna, ki ko jiite woon di Mouhamad Nazir Ndaw. Ñu tegal leen nag juróom benni point yoo xamante ni ci lañ doon rawante, képp ku ko matal yaay jël raw gàddu gi. Juróom benni point yooyu mooy al musaadaat fi ma baynana, dimbalante yi nga xamante ni ñu ngi koy dimbalante ci suñ biir ci ay mayante xaalis ak yu demee noonu. Beneen bi mooy ixtiraamu thaqaafa. Kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi jotaay bi mujj def ak moom, lim ñi wax mooy sufiyanke dëgg moo war a jàng, ndax da ngaa war a xam fi nit ki sukkandiku ba lay weddi, yow tamit xam bu la weddee lan nga koy raddoo. Kon wàllu jàng boobu dañ ci doon laaj 60 points. Nisbatul ixtibaaraat boobu tamit ci al oustaz Baye Awal ci la ñuy dem, mu jox ñu nataa'ij yi, ñu xool ñan ñoo admet ñoo admet wut. Faron bu nekk bu ëppale ñu admet rek, yow yaa dóor foofu. Foofu ñu ngi fa doon laaj 40 points. Beneen bi mooy ikmaalul musaahamat. Kenn ku nekk xam na ne xaalis tamit ci yëf yi la bokk, waaye nag dafa sax ci xol, ku ko mën di yëkkati di ko joxe rek, kooku am na may ak Yàlla. Moo tax dañ ci doon laaj moom tamit 30 point, nga xam ne membre bu nekk ci Fidyaan rek am na luñ ko waxoon moom ngay joxe tegu année, ku ko matal am 30 point. Alhidaya ilal awliya, di jox hadiya ci suñuy waajur, foofu tamit 25 points yi lañ fa doon laaj. Bi ci mujj mooy bi nga xamante ni aqdul jalasaat, fas ay jilsa, ay daje yi nga xam ne fa la ñuy dajee di waxtaan, point yooyu yëpp ñi leen sant pour fexe jël raw gàddu gi. Kon dañuy njëkkee ci al musaaadaat fii ma bayna, dimbalante yi ñuy dimbalante ci suñ biir. Boo demee ñoom ci gàttal, ñoom juróom benni groupe yëpp, ku ci nekk am na ci lañ ci doon laaj, te mooy 20 points. Bi ci toppaat mooy al hidaya ilal awliya.
Foofu tamit boo demee juróom benni groupe yëpp, ku ci nekk am na ci 25 points yi ñu leen doon laaj. Beneen bi mooy aqdul jalasaat, fas juróomi jotaay yow ak sa faron ci année bi. Moom tamit 15 point lañ leen ci doon laaj, ñoom ñëpp am nañ ko. Waaye nag léegi tey tàqali ko commencé am, parce que ixtiraamu thaqaafa foofu 60 points lañ fa doon laaj. Bi ñëwee ci Tuhfatul Atfal moom 47 la fa am. Ñi ñëw ci Ruuxul Adab mu am fa 31. Ñi ñëw ci Nujumul Huda mu am fa 30. Ñi ñëw ci Kashiful Ilbas mu am fa 33. Ñi ñëw ci Sulamul Murid mu am fa 55. Ñi ñëw ci Naalal Muna mu am fa 50. Kon foofu am na différence. Sulamul Murid moom moo leen fa dumawaale duma yu métti te yàgg sax, am 55 points. Différence ki topp ci moom 5 points la, kon duma yu métti la te yàgg. Beneen bi di al ikmaalul musaahamat, foofu tamit ñoom ñëpp am nañ ci 30 points yi ñu doon laaj, ba mu des Kashiful Ilbas moom 25 points la ci am. Kon moom tamit foofu gars yi duma nañ ko. Nisbatul ixtibaaraat foofu ñu ngi fa doon laaj 40 point, waaye Tuhfatul Atfal moom 38 la fa am, 38. Ruuxul Adab am fa 32 points, 32. Nujumul Huda am fa 30 points. Kashiful Ilbas, Nujumul Huda am fa 40 points. Kashiful Ilbas moom tamit am na fa 40. Ñoom ñaar ñëpp lañ leen doon laaj, parce que seen faron yi ña fa nekk tey jàng maat ñëpp admis nañ, amuñ benn rusuba. Sulamul Murid am na fa 38 points. Naalal Muna moom tamit am na fa 40 points ndax amul benn rusuba. Léegi nag ñu ñëw ci majmua bi, buy boolee lépp lu ñu leen doon laaj. Ki nga xamante ni moom mooy njëkk fëggi bagage am, dugal ci saakam boot, fas yéene wàññeeku, xajal gaa yi ñu dem, mooy Ruuxul Adab. Waaw, moom mooy njëkk a toog xaar gaa yi ñu dem, parce que moom 190 points yi lañ doon laaj ci majmua bi, moom 183 la am. Kashiful Ilbas ne ko toppal ma way, ñëw fekk si le ko dimbale ko, parce que moom ñu ngi doon laaj, waaw, Ruuxul Adab 190 points yi ñu doon laaj, 153 points la ci am. Kashiful Ilbas tamit da koy fekk si toog, ndax moom 190 points yi nga xamante ni moom lañ doon laaj, 158 la ci am, donte moo tenekee, waaye moom tamit dafay mujjee toog parce que gars yi ko ëppale. Léegi nag Nujumul Huda ne ko kaay teel ma samay cumbukaay ma dem bokk ci géew bi, comme yow instant bi amatoo fa njëriñ. Moom tamit daanaka jotut a sori parce que dafa yegg rek gars yi door ko. 190 points yooyu moom 160 la ci am. Kon ba léegi moom manqué na liñ ko doon laaj wala jegeegu ko sax far. Kon mu des Tuhfatul Atfal ak Naalal Muna ak Sulamul Murid, ñetti groupe yooyu ñoo des ci rawante bi. 190 points yooyu kenn matalut ko nag, amul ci 100%, waaye nag raw gàddu la, am na raw gàddu. Kii njëkk maye foofu mooy Tuhfatul Atfal, parce que moom 190 points yi wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye 175 la am, kon dafay mujjee jekki bàyyi ñaar ñee. Léegi nag Sulamul Murid ak Naalal Muna ñoom ñoo des ci géew bi, kenn ku nekk nag di xacci farale sa boor, parce que buñ demee point yëpp ñoom ñaar dañ doon dóorante rek wala ñu tolloo. Waaye nag biñ demee ba nga xamante ni mooy ci ixtiraamu thaqaafa boobu la ko Sulamul Murid ne ko yow sa moto bi ñeenti vitesse la am, jeexal nga, accéléré nga ba jeexal, man dese naa benn vitesse, accéléré naa ko, raw naa la, jël naa raw gàddu gi. Kon Sulamul Murid moom moo jël drapeau bi ren. Ñu tàccu leen bu baax, ñu ñëw fii jël seen jaiza ci njiital Zeynul Abidina Sow.
Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Ma ne jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Maa ngi dugg ci liggéey boo xam ne waa Fil Yaamil Ilmi wal Xidma laa ci woo.
Ku dul ñoom, xaaral bañ pare ñu xool. Léegi hadiya laa bëgg laaj sëriñ bi. Mbooloo mii di Fityaanul Ilmi wal Xidma, xaw ma beneen mbooloo, fi laa bokk, fi laa xam. Cheikh Abdou Barham, mbooloo mii dafal na leen lu ne, wallaahi al-aziim. Amul kenn koo xam ne fii yaa ngi ci mbooloo mi, mën ngaa dagg sa baat ne fa ne fay mën naa koo fay Cheikh Abdou Barham, amul. Muus mi si kër Cheikh Abdou Barham sax, ki gën a tuuti si ñun li ko Cheikh Abdou Barham defal sax, mënu koo fay muus mi ne nga xam ne mu ngi dund kër Cheikh Abdou Barham ci mbooloo mi. Man loolu laa xam, loolu laay seede. Sëriñ bi, ñu ngi ñaan digal di commencé liggéey boo xam ne reis moo ñu ko sas, muy laajam hadiya. Liñ xam bëriwut, xamuñ dara, waaye li ñu xam lu mu tuuteeg mu bëri, Cheikh Abdou Barham moo ñu ko may. May gi nag, boo bëggee muy yokk, di ko delloo borom saa bu nekk. Léegi ci loolu, Cheikh Abdou Barham jàngal na ay taalibeem lépp, ba nu ñuy joxee hadiya sax da leen koo jàngal, nose ko ngir bañ a guddal programme. Ci loolu liñ gisee mu daan ko defee ci ngan geeg yi demee noonu ci laaj hadiya, noonu lañ ko bëgg a defee. Ci dana gën a yomb nag, ba nga xamee ne mbooloo mi xaaj nañ ko ay xaaj yu bëree bëree bëri. Ñu waxoon ne xaaj bu nekk nag danañ la sas la wala la war a joxe, nañ la jox nga dajale ko, su paree nga indil ko. Xam naa mooy gën a yomb ñuy xoo kenn par kenn, boobaa day yàggata, temps bi du wax du fi xaj. Du suñ xalaat, du suñ pexe. Pexem Cheikh Abdou Barham la mu daf ko, ñu gis ko jaar si loolu, waaye du suñ ñun, ñun duñ si dara. Léegi ci loolu, faron yi ñi may woo nii yëpp nañ jege si ak lañ war a indi. Ki si njëkk, mbooloo mi di Fityaanul Ilmi wal Xidma dañoo am sabab. Sabab bi ki ko jiite mooy Cheikh Abdoulaye Dia. Am na lu ñu leen laajoon, jege si waale, maa ngi ñëw. Si góor ñi moo ko jiite, ci jigéen ñi Aysa Jonn, waxoon nañ la tamit yow nga dajale ci li jigéen ñi li ñuy dajale. Si jigéen ñi Fityaanul Ilmi wal Xidma yëpp, si njiital Maam Asu Suxra, yow tamit jege sil bu baax. Walla bon, bu ma waxee ñooñu rek, ñi si des ñëpp xam nañ seen bopp. Cheikh Abdoulaye Badiane, aywa ñëwal kaay. Kon na gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Raisa Aïssa Jonn, jege sil, kontal ko reis. Mbooloo mi Cheikh Abdou Barham defal na leen lu ne, mënuñ koo fay, dañuy jéem. Na gaaw, man na, man na. Ñu jàll si Raisa bi nga xam ne moo jiite sabab yëpp si jigéen ñi, Aïssa Jonn. Moom tamit laajoon nañ ko mu dajale lépp, nee na li ñu dajale toll na si 45 000. Andi ko mu gaaw, na gaaw. Maam Asu Suxra, jege si waaleel, ci njiital jigéen ñi Fityaanul Ilmi wal Xidma, fuñ mën a ne moo ko jiite. Aywa, ñu ngi lay xaar yow tamit bu baax a baax a baax. 45 000, kontal ko reis, na gaaw, mu gaaw. Aliou Ndaw, moom tamit mbooloo la boo xam ne mu ngi ci biir Fityaanul Ilmi wal Xidma, mu am xale yu bëree bëri ñu takku nekk ci gannaawam, mu jiite leen. Moom tamit ñu ngi koy laaj lim dajale lépp toll na ci 45 000, andi ko mu gaaw. Aliou Ndaw ak yow ak ñi nga ànd ak, daf leen lu gaaw. Cheikh Abdou Barham mënuñ koo fay, mu jéemuñ ko, waaye lim ñu jox lañ koy jiima dooloo. Mbooloo mi Cheikh Abdou Barham defal na leen lu ne ak tiraanga june, wallaahi laasim. Maam Asu Suxra moo nekk noonu. Man jur xëccoo ak seeni rak ak seen mag, lii lañ nee woon avant mbooloo mi di sos. Léegi foo ñu demee seen kër yi ànd ak reis mi, seen papa yi wax ci ñoom wax yoo xam ne ah, mbooloo mii de, avant ñu fi ñëw sama doom bi nii ak nii la meloon, nii ak nii la mel tey. Du ñun, duñu ci dara, lépp Cheikh Abdou Barham la. Ma dolli, ñu dem ba ci kanam. Léegi enveloppe yi pare na, reis pare na, an ma xool. Abdou Wilane, doomi Baye Mamour Wilane, Baye Siñaan di doom ci reis Oustaz Omar Siñaan, sakaatul xawmi. Waaw, sakaatul xawmi taxtal xalifati, sa doom a ngi nii. Lii rek bu yemoon ci liggéeyal Cheikh Abdou Barham rek doy na, waxuma la ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi des. Man na léegi, pare na. Léegi boo ñu def direct ci liggéeyal xalifa bi. Bakar Faye, kaay nga téye micro bi, kaay, mënuma boole ñaar.
Général baay bi soppe baay bi Abdou Barham.
Faron bu ne liñ la laajoon nga indi ko fii. Léegi ñu jublu si liggéeyal suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham ba Cheikh Baye Ewal. Tuhfatul Atfal si njiital Baye Ndaw milliardaire. Sëñ bi ki moo tuddee boppu milliardaire, mu ngi ñaan, ñu ngi sàkku nga ñaanal ko milliards yi ñëw léegi léegi léegi. Aywa, ñëwal andi 75 000, 16 ganaar. Kontaan bu gaaw. Ana ganaar yi? Man na ma xool micro bi.
Ana Bakar Lo, ñëw ci ganaar yi.
Ruul adab, gaawal nga préparé.
Nga indi sa xaalis ak say ganaar. Awa ñu jëm ci Ruul Adab ci njiital Mansour Diop ak ñi mu ànd ak, andi leen 75 000, 15,000 ak juróom benni ganaar. Ñu jéem a fay Cheikh Abdou Barham, mënuñ ko. Na gaaw.
Déglul ma wax la turam moom Abdallahi la.
Joxal rees kontal, na gaaw.
Jox rees, jox rees, ganaar gi, ganaar gi ngay jox.
Joxal rees. Joxal ganaar yi Babacar Abdou Barham.
Babacar Abdou Barham.
Pare na, compte na ba mat. Ah. Pharaon yi sëñ bi ñoo fi doon rawante. Ku nekk pharaon la boo xam ne lam tuuti tuuti ci la fa ne ci ay personnes mën na 40 personnes. Sëriñ bi tasaareel ñu ko, tracé ñu nu ñuy liggéeyee lépp, fu liggéey bi yegg rek loolu moo ko fa yeggale. Ñu jàll ci pharaon Nujuumul Huda ci njiital Ibrahima Wilane, indi 75 000 ak ñi juróom benni ganaar, mu gaaw. 75 000 ak juróom benni ganaar, 15,000 ak juróom benni ganaar. Waxaat leen jërëjëfe Cheikh Abdou Barham, ñu dugal ko ci biir.
Jërëjëf Cheikh Abdou Barham.
Mbooloo mi amuñ manuñ lépp luñ def rek ci ndimbalal Cheikh Abdou Barham la. Na gaaw kontaan. Mu gaaw man na. Na gaaw. Lii yëpp ci tracé Cheikh Abdou Barham la nag. Lii yëpp Cheikh Abdou Barham lépp lu muy def wala mu koy def loo ay taalibeem rek ci tracé la koy teg ngir yombal mbir mi.
Man.
Nujuumul Huda ñëw na. Kaatibul Ilbaas bi riasati Baye Haali Wilaan ak ñi ma ànd ak, andi leen 15,000 ak juróom benni ganaar, mu gaaw. Jërëjëf. Ci koñ àdduna bi da nga koo fekk. Cheikh Abdou Barham moo wax lii, ñaanal ko mbooloo ba tax na tey am nañ mbooloo moo xamante ni ñu ngi bokk ci groupe bi, ñu bëree bëri ne Dakar, bañ mujj tuddee leen Fityaanul Ilmi wal Xidma Dakar ci barke Cheikh Abdou Barham ak ñaanam. Andi leen ma 10,000 ci njiital Aliou Seck Baye. Kaay leen, na gaaw, andi leen ma 10,000.
Doomu gaynde, gaynde lay doon.
Ah kay. Ànd na, mu ne waaw, mu ne ànd na ak ndox mi sëriñ bi naan ak ataaya ak suukar. Ñaanal ñu Yàlla sëñ bi. Ñu Yàlla Seck Baye kontaan. Man na. Mu yokk rek, bëgguñ muy wàññeeku. Ci ñaanal Cheikh Abdou Barham ak sa ñaan moo tax mu yokk. Ñii suñ yaay yi bëggoon nañ di leen ko defal chaque année, mënuñ ko woon, ren lañ ko soog a man ci barke Cheikh Abdou Barham. Yokkal ñaan yi rek. Matt maa ngi noonu.
Barke démb, démb tey. Yàgg nga bay ci toolu Baay Ñas.
Waaw. Reis Thierno Dramé nee na ku joxe ganaar, joxe luñ ko toggee, matt maa ngi nii.
Ñoo ngi ñaan ci barke Baay Ñas.
Waaw. Matt mi man na. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Aywa, ginnaaw bu loolu pare, boo ñëwee fii, gëléem lañ la bëgg a jox. Xanaa lu ñu xamut. Billaahi, lu ñu xam yaay borom. Wallaahi, xam naa ci dara. Xam naa ci dara bu baax a baax a baax. Lu ñu xam rek yaay borom. Na xar mi gaaw. Xar maa ngi nii.
Barke démb, démb tey.
Aywa, xar maa ngi nii.
Ñoo ngi ñaan ci barke Baay Ñas.
Ki tee xar mi.
Ñoo ngi Ci barke Baay.
Sëriñ bi. Gis nga Baye Jooni mi tee xar mi. 2013, man ak moom, Seynou Abidina, Thierno Jim, dañoo toog def réunion 2013 ne léegi daal ñun nga xam ne sabar gu amati dañuy dem wax ak ki nga xam ne moo organisé sabar gi, ne ko jox ñu xaalis ñu aaral ak sabar gi ba du tas. 2013, Baye Jooni mi mu ngi nii, si la bokk. Seynou Abidina si la bokk. Babacar Lo si la bokk. Mbooloo mi du ne ñàkku ñëwoon fii de. Wallaahi laa si ñàkku ñëwoon fii. Waaw. Si loolu sax, waaw. Benn bis maa ngi seetlu dañuy jóge ko fii di dem sabar goo xam ne mu ngi nekkoon gannaaw kër sëñ Modou Mbacke. Ba ñu dem ci yoon yi, Baye Joon ne ma sabar gii kuñ fa fekk ko dëkk Medina, ma xam ne Medina ba Medina daj yaa nga fa gën a bëgg sabar, te man nangu ma ko ma bëgg gën a bëgg sabar ko dëkk Medina. Mu ngi nii. Wax ji nag xam naa bu ma ko waxee dana ci sant Yàlla bu bëri. Waaw. Tey buñ taxawee fii ñoo ko si Cheikh Abdou Barham mu andi xar ñi sa ñaan ak Cheikh Abdou Barham la. Waaw. Loolu pare na. Waaw. Léegi ñun dañ ci bëggoon a def diwlin ay lépp, waaye xamut. Wala sax nga bëgg nga yokk ñaan. Léegi andi leen xorom. Xorom ci moom bu duggee rek, après mën nañu wax yeneen yi dana ñëw. Léegi Cheikh Abdoulaye Gis di doom ci Xaadim Baye Gis, andil ma, andil ma, andil ma xorom. Waaw. Sëriñ bi. Ba tey.
Waa, xaar ba indi ba pare ma waxaat foofu. Waaw, maa ngi jéggal.
Amina, amina, si barke Baay.
Jërëjëf. Mu ngi ànd ak sa Ablaye Ndong di doom ci suñu baay Jibi Ndong. Ba tey 2014 bu ñu sosee groupe bi, xëddee ji njëkk a yóbbul sëñ bi ñaari saako xorom la. Bañ demee mu ne ñu maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen nekk xorom, lu ngeen dugg ñëpp xam ne dugg ngeen ci, lu ngeen génn ñëpp xam ne génn ngeen. Cheikh Abdou Barham moo ñu wax lii. Arrêt bon xorom saa ngi nii. Cheikh Abdou Barham moo ñu ñaanaloon ne Yàlla ngeen doon xorom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñaan ngi nangu na, gis nañ ko. Waaw, waaye ñu ngi wax nga dolli. Sëriñ bi, lii moo fi daje woon. Enveloppe bi ñaata la? Léegi enveloppe baa ngi nii, toll na ci 100 000. Kan lañ koy jox mu jox ko xalifa? Ñu jox ko sëñ Taala, ñu jox ko sëriñ Taala mu joxal ñu ko xalifa. Wallaahi xeeb nañ ko ba ci kanam Yàlla. Ñaanal ñu Yàlla sëriñ bi. Lu ñu xam yaay borom, xanaa lu ñu xamul. Ñaanal ñu Yàlla. Mbooloo mii yow la ñuy waxee, yow la ñuy sëy, lépp yow la. Wallaahi ñaanal ñu Yàlla bu baax, ñu ngi koy xeeb bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nga ñaanal ñu Yàlla déwén boo fi ñëwee ay gëlëm lañ lay jox, ay millions. Waaw, loolu la ñuy ñaan, nga ñaanal ñu Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. والصلاة والسلام على قدوة الأنام سيدنا محمد البرهان الساطع والفرقان القاطع والحاكم والجامع وعلى آله وأصحابه ومن له تابع. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di wax jërëjëf Mawlana Cheikh Abdou Barham, jërëjëf Mawlana Cheikh Abdou Barham. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ñoo ngi nuyu bu baax Seyxul Xalifa Tawfiix. Suñ programme bi la ko rais tuddee Tawfiix. Dañuy jóg di jëm si loo xamante ni duñu yore benn dërëm, suñ demee mu jiitu ñu fa. Démb lañ ko def, ñoo ngi war a jël tribune, amuñ benn dërëm. Ñu gën départ jëm marché, gis benn oto bu gaare rek, ñu ñëw na ko kaay jëlal ñu tribune. Waa ji laajul ñu benn dërëm, chargé tribune ba fii si leen sooro kulu kulu ba fay ko mu dem. Xoolal borom oto bu taxaw camion, nga ne ko kaay jëlal ma tribune rek, tegu si baat. Kon Cheikh Baye Awal mooy tawfiix. Programme bi lépp a tawfiix. Programme bi keroog ba ñee taxaw ne nañ def xatmiya, benn dërëm si ñun ñii kenn yoru dara, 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 dara. Waaye ñu ne nañ jéem a def rek. Kon daal Cheikh Baye, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Su taxutoon a yow tey jii, adduna bi dana xat ak ñun. Wallaahi laasim. Waaye ku gis sa toogaay bii, ku gis sa toogaay bii, wallaahi dara jógewut fi. Li lay xamal loolu, programme bi sëriñ bi année bu mu ko mujjee def la 30 la ko jàppoon. Te loolu moo ngi fekk Cheikh Baye Xaayra. Waaye keroog bañ demee ne ko dañaa bëgg nga jàppal ñu programme, mu jóg ne jàpp naa ko la 30. Kii mooy tawféex. Affaire yi amul dara luy jàllar bi ko. Te Cheikh Abdou Barham, képp ku ko xamoon, dafa nekk nit koo xamante ni dafa xoyof, nekk nit koo xam ne dafa fonk rendez-vous. Te démb loolu dafa feeñ si Cheikh Baye. Dañaa dem ne ko dañ laa soxla, mi ne ban heure nga ñëw? Ñu ne ko xoolal ñu heure. Mi ne ñëw leen 10 heures. Far Yàlla def mu dem Kaolack. Ba mu toogee ba xam ne 10 heures dana ko fekk foofu, dafa xoo rëys téléphone ne ko maa la joxoon rendez-vous 10 heures, waaye ñëwal 11 heures. Xoolal boobu sàmmante. Kon kii daal amuñ fayam. Ñoo ngi wax si lu noonu Baye Sotom mii di wax si fu ñu sëriñ bi jëlee. Wallaahi la ansi lu mu fi wax yëpp dëgg la, ak yoo xamante ni ñemul kaa wax si rajo bi. Waaye kon Cheikh Abdou Barham daal moo nekk koo xamante ni day fekk sën dind ko ba mu set, tabax fa hôtel. Te loolu su ma ko waxee da ngeen ko nangu. Barki démb dafa am benn waay joo xam ne dafa ma xoo téléphone, ñaari tànk yëpp dañaa néewi, heure bu defee rajo duñ gis benn feebar. Wallaahi laasim, mu xoo ma téléphone, ma ne ko mën naa kaa faj te yoruma dara lu ma ko fajee. Si guddi gi laa tëdd, sëriñ bi feeñu ma ne ma utal ñaari mbuuso galas. Am na baytu baay bu ma jox, du ma ko wax parce que c'est keral.
Mi ne ma nga jàng ko si, demal si sënu sàngam nga teg ko fa. Glace bi nu muy seeyee, tànkam yi noonu lay reesee. Wallaahi lancé waa ji tey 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 moo ngi dox nu mu waree, te toog na 3 weer yoo xam ne gisul jant bi. Kan moo man lii? Kan moo man lii? Kon képp koo xamante ni yëgoo dara, xamal na yaa amul connexion, waaye waala tey la gën a ay. Jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Cheikh Abdou Barham dafa neex, billahi dafa neex. Soo ko dund rek xamal ne dundoo dara. Jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Bëgg ñëw nu guddal sax, waaye dafa am yoo xam ne dafa fees si xol bi, faaw ñu génne ko. Waaye Cheikh Abdou Barham kenn amul fayam, te képp ku loxoo lu dul si Cheikh Abdou Barham mu ngi lay nax. Wallahi lazim, si àdduna fii nii da nga xam ne da lay nax, te soo demee àllaaxira da nga xam ne da lay nax. Cheikh Abdou Barham moo nekk nit koo xamante nii da lay jëriñ si saayir, jëriñ la si baatin. Mbooloo mi tey ñi nga xamante ni dëkkuñ fi, soo demee seen kër waajur yi nekk ne ñoo xam ne Tabaski su jotee dañ leen ñuy xoo téléphone, lépp lu ñuy def si kër gi dinañ leen xoo ne leen indi leen si seen xalaat. Cheikh Abdou Barham day dafa nit daf la noobul. Maam Bakar Toog wax na ko, nee na xëbdu day googal gune, loolu mooy dëgg. Da lay jox xam-xam, jox la fit, jox la wërsëg, jox la barke, jox la xel mu dal nag, dundu gu tee. Kii mooy Cheikh Abdou Barham. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye dara soppeeku fu, dara jógu fi, te ñun duñ soppeeku mukk. Ku ñuy woo si leneen lu mooy ak Cheikh Abdou Barham ak njabootam, xamal ne dangay woote ba sonn, duñ la woyu. Waaw, kontaan nañ trop si kàddu yi, macha Allah. Bu loolu passé nag, am na ay jawaayis yi fi nekkoon, moom lañ bëgg a jàllale. Bu jawaayis yi jàllee nag, dañuy jox kalima bi ki nga xamante ne bi moom lañ tuddee bis bi, muy Oustaz Seynabou Thiall. Dinañ si ñëwaat. Jawaayis yi la ñuy joxe kon. Waaw, yeneen ñaari cadeau yi, Reis mooy ko moom, waa groupe bi ñoo ko jox ak téléphone bi. Dañuy jox imam mu joxal ñu ko jaay se ba. Bi nga xamante ne bi ñoom ñoo jëloon pee, ñoom la ñuy bàyyee micro bi ñu jàllale seen xitaa boobu.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. جئنا اليوم لنبلغ لكم شيئا من القصيدة مولانا شيخ الإسلام، ونطلب استماعتكم بجيد. بسم الله. يا سيدي يا حبيب الله يا أملي، أملي قد شرعا وإني قابلي هي لي، هي لي. يا سيدي يا حبيب الله يا أملي، أملي قد شرعا.
Asatisa yi ñi naan ñi Seynabou Thiall de mu naan ñi bisam bi, bisam bi, bisam bi, ñu xam ne kon kooku kontaan na si. Li tax ñu tuddee ko ko nag, utuñ si xaalis, utuñ si dara, waaye dañ ko gis muy jëflante ak jeunes yi nekk Médina, jëflante bu rafet boo xamante ne bi ñun ñëpp ku daje moom rek li ngay njëkk gis mu ngi lay reexal: "Ah, sama doom ji, yow xanaa lii, xanaa loolu." Tax nag ñu tuddee ko bis bi, mais séntuwuñ si dara. Kooku lañ waroon a jox kàddu gi, waaye moom itam mu ngi wax ne kàddu gi mu ngi koy jox ki nga xamante ne bi moom mooy ibnul imam, Oustaz Baye Cissé imam, moom mooy jàllale kàddoom bi.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Mawlaayal Xalifa, ñu ngi lay ñaan ndigal ci kàddu yi nga xam ne moom lañ war a yëkkati. Yi ñuy wax nag, suñu mag, suñu lépp, mooy Sayda al Ustaaza. Tey moom lañ darajaale bis bi, tuddee ko ko. Mu jox ñu kàddu yi pour ñu wax ci turam. Tuuti nañ ci lool ci bépp côté pour ñu yëkkati fii kàddu, waaye sëriñ bi ay awal alxalifa Ustaaza Zeynab Thiall nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziyaara, waaye mi ngi lay ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Yàlla nga ko teg ci sa loxo, te mi ngi lay ñaan Yàlla, yal na Yàlla xoyofal la ko, Yàlla may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba fi liggéey bi war a àgg yépp nga àggale ko fa, incha Allah. Nee na kàddu gu njëkk gi dafay gërëm sëriñam, baayam, idolam, léppam, mooy Mawlana Cheikh Abdou Barham. Nga xam ne lii bu koy am ci moom la, lii bu koy man ci moom la. Tey buñ toogee ba ne lañ koy tuddee programme bu toll nii, xam nañ ne xoolum jëmmam ji, xam nañ ne xoolum dara dara ci moom, waaye Cheikh Abdou Barham rek lañ xool. Mu ne mi ngi gërëm Cheikh Abdou Barham, di ko ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram. Nee na Cheikh Abdou Barham lim am yépp moom la. Bokk na ci nit ñi nga xam ne juddu nañ, màgg nañ, dal nañ jàng ba Yàlla may ko ci barkeb sëy ay doom yu mokkal Alxuraan, mu am xam-xam bay jàngale. Yi sëriñ bi utal ko jamiya mantiqa mu koy jiite foofu ba mu commencé, ba mu juddoo ba ni mu toll fii. Nee na amul kenn ku participer ci dundam, amul kenn ku ci mos benn xoncit, lépp Cheikh Abdou Barham la. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal Yàlla. Nee na mi ngi lay gërëm yow mii nga xam ne yaay xalifaam. Bés bi lu ne daj nga ko ci, jox nga ko ci alal, ñaanal nga ko ci, waaye digal nga ko ci. Nee na mi ngi lay gërëm bu baax, mi ngi lay sant. Mu ne wax dëgg Yàlla, fi nga ko féetee rëy na lool, màgg na lool, boole nga ko ci sa njaboot, fonk nga ko, te moom mateewul loolu. Kon nee na mi ngi lay gërëm bu baax, mi ngi lay sant. Nee na mi ngi gërëm borom këram, sëriñam, xaritam, àndandooram, waayam ci tous les côtés nag, mooy Seydi Al Mudir Alxaaji Malick Wilane. Seyda Nabu nee na mi ngi lay gërëm ci ni nga ko yoree ci jikko ju rafet, mi ngi lay gërëm ci ni nga ko yoree ci xelaatal ko, mi ngi lay gërëm ci ni nga koy jubbantee, waaye ni mi ngi lay gërëm ci ànd bi nga ànd ak moom ci sa jikko, waaye moom jikkoom dafa xaw a larax.
Jikkoom dafa gën a xaw a doy waar. Bu doon dang yaa ngi koy xool ci dara, bonoon seen ànd du neex, waaye yow nit ku baax nga, nit ku teey nga, nit ku rafet jikko nga, nit ku sell nga, jaamukatab Yàlla. Jikko yooyu nga am moom nga àndeek moom. Nee na mi ngi lay gërëm bu baax, mi ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Rakkam Oustaz Al Muqri Baye Càll ak sëñ Abdou Càll ak mboolem soxnaam, waa këram ak waa koñ ba yëpp. Dëgg-dëgg nee na kontaan na lool. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant. Mi ngi wax ne Seydi Thierno, enveloppe bi lu tuuti moo ci nekk. Yëg-yëg bi nga ko yëg mënu la koo fay. Tiraanga ji nga ko gàddul, fonkeel gi nga ko fonk mënu la koo fay. Yéen ak waa groupe bi yëpp. Nee na daal enveloppe bi lu tuuti moo ci nekk. 20,000 mi ngi ci, moo leen ko jox. Nee na nag boo gisee mu man lii, ñim àndat ñëpp ñoo ko dimbale. Yaayam, ay rakkam, Seydi Mudir, Al Khalifa ak mboolem ñim àndat ñëpp, ñoo ku ne yaa andi sa dërëm. Lii nekk ci muy 20,000. Nee na xeeb na ko lool. Mi ngi bëgg nga ñaanal ko Yàlla, bis jot mu mën a jox ay millions millions. Lu kàddu yooyu pour ñu yëkkati ko, bu rafetee ci moom la, bu ñaawee ci ñun ñu ñàkk xam-xam yi la.
Wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal. Ñun toon ñu lott lañ nag pour wax fii, ndax ku gis mbooloo mu mel nii, ñu ne la yow yaay bàyyi groupe bi, boo defut da ngay xam ne mbooloo mi ñooy sa baay. Man xam naa ne mbooloo mi ñooy sama baay, loolu moom réeréewuma ko, ndax mbooloo mi mënuma ci ñoom dara. Mënuñoo gàgg ma gàgganti leen, mënuma leen a jàngal, mënuma leen a jox benn xalaat boo xam ne nii fekkuma ñoom ñu xalaat ko. Dañoo baax di ma laaj, waaye lépp luñ may laaj ñoo ma ko gën a xam. Kon mbooloo mi ñoom ñooy suma baay. Ma dellu am sens, yaa Awa Njaay nekk yaayu mbooloo mi, ma cëppeelu tëdd ci suuf bokk ci mbooloo mi, mu nekk suma yaay. Kon man doom laa ci mbooloo mi. Waa mbooloo mi suma baay lañ, yaay mbooloo mi mooy suma yaay. Ma kontaan ci loolu trop, suma xol di ci sedd guy. May gërëm nag mboolem njabootu sëriñ bi, comme niñ ko waxee, suma ñoom yaay, commencé ko ci yaa Awa Njaay. Kontaan nañ tey. Yaa Ami Baay, la ma toog fee yëpp yow lay xool. Mboolem mu muuñ mu Cheikh Abdou Barham daan muuñ muy seddal xol, tey gis naa la nga muuñ ko. Kontaan nañ ci yow bu baax. Da nga muuñ ba suma mbaxana mi fukk xamu fu mu dem. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan ci bi ñu àndeek ñoo xam ne ni mën nañoo gàgganti mbooloo mi, ndax oustaz Cheikh Dramé, koo xam ne nii yaa ngi ci ronam, lépp looy wax yaa ngi koy jëflante ak moom, lépp looy def yaa ngi koy diisoo ak moom, mu lay dimbale ci ay kàddoom, di lay dimbale ci dooleem, di lay dimbale ci xalaatam, di lay dimbale ci alalam. Kuñ ne yaay bàyyi mbooloo mi, boo taxawee ca gannaaw da nga xam ne yow am na ku la protégé. Sëriñ bi, li ma lay ñaan nag mooy mbooloo mii amul ci kenn ku am xaalis, dara yoruñ ko. Gis nga bu école tëjee nii, dañuy dem di maçon wu, di mënee baro pour am luñ tegee seen tegi pays bi. Ñii di dem di saadawu ji, ñii di dem di liggéeyi leneen pour am luñ tegee seen tegi pays bi. Sëriñ bi, ñii bëgg naa nga ñaanal leen ba buñ àbbi ñu am, buñ àbbi. Bëgg naa leen nga ñaanal leen ñu am magasin boo xam ne nii lépp luñ soxla ci matériel rek dañuy dog dem génne ko fa, waaye duñ àbbi dara. Même oto bi leen di indil sax, ñu amoon camion yoo xam ne nii luñ soxla war koo jëlee ji feneen, muy ay ravitaillement yu ñu war a indi, ñoom dañuy am seen oto bopp ak seen magasin bopp yoo xam ne nii ñoo koy indi. Ah, Cheikh Abdou Barham nag moo ma boole ak ñii, bëgg maa dimbale moo tax mu boole ma ak ñii, waaye xam na ne ñii duñ suma morom, ñoo ma mën fuuf, maa ngi làqu ci seen gannaaw, ñoo ma mën. Dégg naa seeni jataay yoo xam ne nii fan yi lañ ko def, xam-xam ba ma dégg ñu koy waxtaane, Yàlla xam na ne xam-xam boobu xaw ma sax ñoom fu ñu ko jëlee, daf ma jaaxal. Xanaa kay li sëriñ bi doon wax naan jàng yomb na, da leen jàng, jàng yomb na. Boo mënta toog sax téye dërsu bi di ko jàng, booy génn leemal rek jukki bi téye ko sa loxo dox ak moom. Xëy na loolu moo leen jàngal. Kon nag maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel seen jàng. Lépp loo xam ne ni luy xam-xam la ngeen tuddee seen bopp Fityaana, yal na leen Yàlla jox xam-xam ba jox leen ci loo xam ne nii day raw xel. Sëriñ bi wax na ma ne sa doom yi Liggéeykat yu nangoo liggéey lañ. Lépp lu ñuy liggéey ci biir kër gi dañ koy liggéey. Dañuy liggéey ci biir kër sëriñ bi ba génn te doo dégg ñu coow sax ci biir kër sëriñ bi, te ñu ngi liggéey ndax seen yar. Sëriñ bi nee na ma lépp lu ñuy joxe ci biir kër sëriñ bi kenn mënu leen ci. Kon kay ñii ñu ngi liggéey, ñii ñu ngi jàng di sàkku xam-xam, ñii ànd nañ ko ak yar, ndax duñ nekkee biir kër sëriñ ba duñ wax. Kon Fityaanul Ilmi la wal xidma, ak nuñ koy waxee ci yar, boole nañ ci yar daal, xam nga nu ngeen koy làkkee. Adab. Jaajëf sama waa ji. Sëriñ bi ñu ngi kontaan nag. Cheikh Abdou Barham moo fi ji lii, waaye ba mu ko fiy ji it xamoon na ne yow yaa koy roose. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Duwul ne Cheikh Abdou Barham dafay jógee dem fenn, ñun xam nañ ne demul. Ndax ñun buñ demee ci station bi di jël gasoil, tey mën nañ faa fekk pompiste bii, suba buñ ñëwee fekk fa beneen pompiste. Waaye ñun comme gasoil rek lañ bëgg, nañu pompiste duyal rek. Kon ñun xam nañ ne Cheikh Abdou Barham jógu fi, station bi lañ soxla, station baa ngi taxaw. Loolu amul benn problème, kontaan nañ. Sëriñ bi suñu wax nag du gudd, dañuy gërëmante te bëgg nañ it ëllëg organisation bi kenn ku ci nekk da ngay wax ne tey man may def lépp ci ñoom, Yàlla jox leen ay milliards. Kenn ku nekk da ngay wax ne tey may def lépp organisation bi. Kenn ne doomi sëriñ bi lépp luñ soxla, luñ leen war a jox, nañ xayma ñaata la, man maa koy joxe. Kenn ki ne suma ñoom yaa Awa day lépp luñ soxla nañ xayma ñaata la, maa koy joxe. Yàlla jox leen milliards yu toll noonu. Ba pare nag ñu ànd ak ki leen di dimbale, ndax duñ ko fàtte, muy Oustaz Cheikh Dramé. Yàlla na ko jox, Yàlla jox ay milliards, ndax moom ndimbalu pays bi la, ñun xam nañ ko. Kon ñu ngi kontaan di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mbiri ni ñëpp a ngi fi, sëriñ bi ñëpp la bëgg, amul kii amul kële, ku nekk la bëgg a gis. Ñun ñëpp ñoo la bëgg, amul kii amul kële. Dañ lay ñaanal nag, Yàlla na Yàlla def milliardaire, def la milliardaire ci xam-xam, def la milliardaire ci wërsëg, def la milliardaire ci daraja, def la milliardaire ci barke, def la milliardaire ci lijaaba, def la milliardaire ci wilaaya. Yàlla la ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di nuyu mbooloo mi yëpp, ñu ngi sant mbooloo mi yëpp, rawatina waa groupe bi. Groupe bi keroog bañ ko sosee, sëriñ bi oo ma, oo leen, boole ma ak ñoom ba léegi. Ñoom ñu ngi ñëw, dama nuyu, dama xeñeeku. Xanaa kay man maay ki nga xam ne nii maa doy waar, comme ni ko Bala waxee ak comme ni ko ñi njëkk a wax yëpp waxee. Groupe bi daal groupe la boo xam ne man dama kontaan ci ñoom. Toujours damay toog da leen waxtaanee. Ma ne groupe la boo xam ne sëriñ bi daf daan wax ne ñaar buñ àndee, ñu ne kii moo jiitu, kii ci topp, bu ñuy naxante. Kenn ku si nekk rek la ko war na ko def. Suñ ko defee rek njiit ga day continuer, toppe ga day continuer. Waaye bu fekkee ki jiitu dafa bëgg a nax ki des ginnaaw, wala ki des ginnaaw bëgg a nax ki jiitu, xàndoo ba du neex. Kon ñoom seen groupe bi dañoo xàndoo te Yàlla rek a tax, topp ki nga xam ne xamuñ dara luñ koy xeebal, xamuñ dara lu ñuy ñibli si moom. Lu mu leen wax ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi. Njiit li jàllar bi ku jëlaat maqaama bi delloo leen ko, da leen laaj ndigal, da leen heure bu ne daal mu da leen laaj, de waxtaan ak ñoom, xeebu leen, wanul leen na leen maa leen jiite. Loolu moo tax seen àndoo gi de dem. Toujours damay wax ne Thierno bu ñëwee ci kër ga di liggéey, man dama koy yéem. Ndax tey bu doon njiit loo xam ne nii njiit lu diis la, day toog ne dem leen defi lii, dem leen defi laa. Waaye kër ga yëpp seede nañ ko. Néeg Mariama bii bi mu koy tabax, da moo daan dikkal boppam, jël bidon yi dem ca robinet ba duy ko, yen ko boppam, dem sotti ko ca bërigo. Te booba xale yi mu àndal ñu ngi ca kër ga. Benn bés da ko dem, ma ne ko: "Thierno, eeyal xale yi, xale yi Mariama yi, comme tey dimanche la, jànguñ, ee leen ñu dem rooti." Mu ne: "Ah, sama yaa, xaaral rek ñu kii." Moo ko yenu, de yenu xale yi dikk de jàpp ak moom, te mënoon naa toog ne man maa di njiit li. Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm groupe bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm, Yàlla may leen sutura. Lépp loo xam ne nii sëriñ bi ñaanaloon na leen ko, yal na ko Yàlla def, te nag dana ko def, ndax moom lépp loo xam ne nii wax na ko rek, Yàlla dana def loolu. Kon nag ñu ngi kontaan, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm Cheikh Baye Awal, comme ni ko ñi njëkk a waxee. Cheikh Abdou Barham demul fenn, comme li Baye John wax, Cheikh Baye Awal, wallaay bu duutoon na yow daañ jaaxle.
Konoon ci guddi gu bët du set ci la ñuy nekk. Waaw, guddi goo xam ne nii bët du set su duutoon a yow ci la ñuy nekk. Waaye Yàlla dimbale nañu ba Cheikh Abdou Barham melee ni fa ñu wan ginnaaw, Yàlla sampal nañu la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne nii sa baay bëgg na ko ci yow, Yàlla na ko Yàlla def. Lépp loo xam ne sa baay bëgg na ko ci yow, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na la Yàlla heure bu nekk fa sa papa daan déggee, Yàlla na nga fa di déggee. Fa mu daan gisee, Yàlla na nga fa di gisee. Fa mu daan xamee, Yàlla na nga fa di xamee. Yàlla na nga téye mbooloo mi, téye goo xam ne gu raw ga sa papa téye woon mbooloo mi la. Yàlla mën na lool, Yàlla na la ko defal. Ndax li sëriñ bi daan wax, boo waxee mu ne bu baay ne Medina ak yonent ba, 300 naafeq yu góor ak 60 yu jigéen ma nga fa. Kon suma Medina gi mbareem. Sëriñ bi da wax ne kon moom it Medinaam gi lépp la nekk fee dina fa ne. Kenn ku ne nag ci ñun na ñaan naafeq bu mu do moom. Kenn ku ne bu ne man de du do ci man, kële ne man du do ci man, naafeq du fi am. Kon Cheikh Baye Ewal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Cheikh Baye Ewal, lépp loo xam ne nii man sama xol bi mu ngi ciy yëngu ci loo xam ne nii naka su dul noonu la jëm si yow, Yàlla bu sama kàddu gee àgg. Cheikh Baye Ewal, bëgg naa la bëggeel goo xam ne fa ma tegoon Cheikh Abdou Barham fa laa la teg, te duma ko mës a teggi. Heure bu ma demee ca xabru ba la may ñaan, képp koo xam ne nii Cheikh Baye Ewal maa ngi lay ñaanal, fépp foo xam ne damay gis ne soxna sëriñ bi laa woon ba tax ma bëgg laa teg foo xam ne nii du foofa, yow Yàlla maa ngi lay ñaan loola nga dindil ma ko. Cheikh Baye Ewal, bëgg naa laa teg foo xam ne billaahi wallaahi fu raw fa ma tegoon Cheikh Abdou Barham bëgg naa la faa teg, te danaa ko def incha Allah. Yal na ma ci Yàlla. Maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla. Maa ngi lay ñaan wërsëg, maa ngi lay ñaanal wërsëg. Cheikh Baye Ewal, maa ngi lay ñaanal lépp loo xam ne nii sa baay mébétoon na ko te soo nagutoon caa yegg, Yàlla na ko mottali. Dama ko daan ñaanal bu nit ñi dikkee da ko ñaanal na ko, Yàlla na nga mottali sa sémb, lépp loo sémb Yàlla na nga ko mottali. Dama ko daan wax man ne ko Yàlla na Yàlla indi sa doom muy mottali sa sémb, nga toog, nga toog sa doom de mottali sa sémb, waaye li nga sémb yow soo ko mottalee sa doom bu dikkee lu muy def. Lii laa ko daan wax. Yàlla nag nangulul ñu ñaan nga, waaye liñ bëggoon tey nga ñëw toog de mottali sémb bi, mu toog dala giide, waaye nag billaay mu ngi lay giide. Mu nga xëy bu lañ wax, waaye mu ngi lay giide. Lépp fépp yoon woo xaw, mooy ne sa kanam, mooy ne sa ginnaaw, mooy ne sa wet, sa ndeyjoor, mooy ne sa càmmooñ. Billaahi doo wéet ci yoon wi, doo wéet ci yoon wi, doo wéet ci wàllu xam-xam, doo wéet ci wàllu dégg. Fu mu daan déggee dana la ko saxañ, fu mu daan gisee dana la ko jox. Lépp loo xam ne nii yeneen mu ngi ko doon def Cheikh Baye woon, Cheikh Abdou Barham dana la ko jox. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér. Boo guddee fan wér, lépp luñ bëgg daañ ko am, yal na la ko Yàlla defal ci barke Baye, barke Cheikh Abdou Barham. Bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, te nag ci mbëggeel goog ñu ko bëgg ci lañ sukkandiku bëgg la ko. Yal na Yàlla continuer la dala may li nga bëgg, lépp loo bëgg ci Cheikh Baye, ci Cheikh Abdou Barham, yal na la ko Yàlla defal ci barke Baye Niass, barke Cheikh Abdou Barham. Dama kontaan ba li ma bëgg a wax mënuma ko wax, ji toppewut, ndax daal wax ji daal toppewut, ndax daal Cheikh Abdou Barham roose na ma loo xam ne ci yow, billaahi wallaahi.
Xol yi bëgguñ ku dul Cheikh Abdou Barham ak njabootam. Kontaan nañ trop, jërëjëf. Bu loolu passé, dañuy woo ki nga xam ne moom mooy rais rabita, Oustaz Baye Cissé Harak.
Sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dañuy jégalu suñu papa yeeg suñu yaay si jotaay bu gudd bi, waaye ngeen comprendre ne jotaayu xale la. Maa ngi bëgg wax si ñetti kàddu incha Allah. Bi si bi njëkk bi dama koy tënk, parce que li mu si waroon wax yëpp ñu jiitu wax nañ ko, mooy si fityaanul ilmi wal xidmati. Sëriñ bi, bi mu créé rabita, dafa woo président yëpp na yéen ñëpp na ngeen def indimaam si rabita. Bépp groupe bu fi nekk tëralal ñu ay charte ñu siy liggéey. Charte yi mooy charte yi fityaanul ilmi wal xidmati doon rawantee: jàng, xidmaal suñuy waajur, jub, dimbalante ak lan, ak liggéeyal Mawlaaya Cheikh Abdou Barham. Kon ñoom seen jëf ak seen wax Yaakaar naa ne firi na li sëriñ bi, li taxoon sëriñ bi créé Rabitatu Shababu Faydu Ahmadi. Kon ñu leen di sant di gërëm. Corno li si nit ñi wax, yaakaar naa ne dañuy bay bayaat daf te jotaay bi dafa gudd. Fityaanul Ilmi wal Xidmati, tur bi dafa firi jëf gi. Kon côté boobu loolu laa si wax sëriñ bi, lépp loo xam ne rabita mu ngi koy laaj, ñoo si njëkk, ñoo si mën. Cotisation yi ñu xam ne ñaari cotisation la ñu xaaj si at mi, benn bi ñoom joxe nañ ko ba mu mat sëkk te ñoo ko njëkk a joxe. Liggéey bu ñu të si dëkk bi, ñaari groupe la suñu xel di daj, Fityaanul Ilmi wal Xidmati wala Fityatul Hubbi. Kon côté boobu sëriñ bi ñoom ñoo si jël sabxiya, ñu leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Kon loolu jeex na. Fi may ñëwaat mooy si wàllu benn projet boo xam ne dafa jot ñu wax ko, nit ñi dégg ko. Sëriñ bi yëkkati woon na projet bi, shabab bi la si woowoon ba mu ko yëkkati Njaañeen, ne na yéen shabab bi laa si gën a soxla pour ñu liggéey si. Mën nañ comprendre ne école moo teewoon affaire bi, waaye dem école tëj na. Te Baye Ibrahima na wax na ko léegi, nee na da ngeen di maçon ji di xari mat. Te si biir xale yi am na fi ñu toll nii, macha Allah, sëriñ bi defar na xale yi defar boo xam ne am na ko wax ne Cheikh Baye Awal tawféex la. Projet bi mooy projet tawféex. Dinaa si joxe benn anecdote. Dama am benn xarit bu nekk Amérique tudd Ismaël Rachid. Dafa ma woo si weeru koor bi, ñu waxtaan, mu ne ko temps yi amuma xaalis de. Mu ne ma ndax ma yónni la 20 dollars, est-ce que doy na la? Ma ko laa yegg fii nii salaasa wajbaat. Ma ne ko du ma may matuma añ ak reer ndékki. Mu yónni ma 20 dollars yi, ma jël ko dem joxe ko si projet bi 10 000 francs. 24 heures mu yónni ma 100 dollars, ne ma dafa am ko doon génne ma zakatul fitri, sama xel daj la ma jox la ko. Kon projet bi moom mooy lan? Mooy tawfiix. Sëriñ bi nag li tax mu kii ko, nee na Cheikh Ibrahima dafa wax ne fii ak 2022 nañ ko tooy tegal ñaari base. Ñu ngi si lan? Ñu ngi si mois de juin 2022, lu si des xam ngeen ne bareetul. Kon nag maa ngi wax shabab bi yëpp, fin de mois bi le 10 lay tàmbali incha Allah. Képp koo xam ne li ngay wax ne Cheikh Baye Awal bëgg nga ko wala bëgg nga Cheikh Abdou Barham, dëgg la si yow, fexeel fin de mois bi ngi njëkkalante balaa janvier 2022, sëriñ bi li mu bëgg si projet bi mu am ko. Dox bi dafa yéex parce que lim laa la mu waxoon jàngeen mooy kenn ku nekk 5000 francs. Gis nañ ñu joxe 1000 francs, ñu joxe 2000. Cheikh Abdou Barham heure bu ñu toogaan moom daf naan ñu wax ne ñi fi doon jiimantu ñoo fi def dara. Lii ku toog ak moom si kanamam si surtout bi sabab dana wax da leen jiimantu, li fi taxaw bàyyi na li fi taxaw, ñu doon jiimantu ñoo ko fi def. Kon nag ñu leen di woo si projet boobu. Fin du mois lay tam le 10 ba la 14, 5000 francs la. Soo ko mënul toléré, chaque jour joxel 2000 francs wala 1000 francs, balaa 4 jours yi di mat di nga joxe 5000 francs. Ku mën a naafila nag nga naafila, mais sëriñ bi 5000 francs yi si la woote woon. Sëriñ bi jàngal nañu ne yonte Yàlla Daawuda dafa ne i'malu ala Daawuda shukran, yéen waa Daawuda seen sant Yàlla na nekk di jëf. Mais jëf ji nag dafa war a doon si xéwal gi la Cheikh Abdou Barham xéwal. Ñun ku si am fonction di liggéey, Cheikh Abdou Barham moo tax nga am fonction di liggéey. Ku si fayeeku weer moo tax ngay fayeeku weer. Ku si am école moo tax ngay am école. Ku si sa métier di dox moo tax métier mi dox. Bu dul dara rek, ñun ñi ñëpp ay léegi ay sëriñ ngeen, yéen ñëpp ay sëriñ ngeen. Ana Baye Jonn, sëriñ bu mag a mag a mag la. Soo duggee si YouTube beeg Facebook bi, li mu wax noonu, li mu wax noonu dëgg la de, lépp lay faj, lépp lay faj, te mu ngi koy fajee si doole Cheikh Abdou Barham. Kon nag projet bi fin du mois bi daal bëgg naa xalifa bi ne Medina Baye Kaffrine dajale nañu 5 millions wala lu ko ëpp. En tout cas nag kenn mënagul si Medina Baye Kaffrine Seydi Talla. Lu mu néew néew sax fin du mois bu ñu dajalul 1 million, 1 million bi li koy manqué du bari. Kon nag loolu sëñ Talla ñu ngi la ko wax ne Medina Baye Kaffrine sabab bi kenn mënagul leen si, waaye nag fas lu mu daw daw du tere ñu bàcc ko yar. Kon nañu gën a góorgóorlu. Fi may tëjee mooy waaye dafa wax léegi benn ay jaar-jaar dem ay sabar ak nangam nangam, foofu lay tëjee sama kàddu. Sëriñ bi daf ñu nettalil benn xisa, mu ne dafa am benn góor bu bëggoon a, benn góor bu demoon seeti benn dëkk, gis fa ndaw su baax su mën a sëy. Mu ñëw wax ci doomam yi ne leen kan moo may dem takkal ma doomu diw, parce que kooku sëykat la. Doom yi am ko dem takki ko. Bi mu takkee ndaw si ñëw si kër gi, ndaw si dëng lool. Lu mu def ndaw si moo gën a dëng, munul fexe ba jub. Mu mer benn bis ne da koy delloo ji. War wajan bi, wajan baa ngi am doom, mu koy delloo ji, nawet la. Bi ñëwee ba si taataa bi, mu ne ndey ji xus taataa bi jàll dem, doom ji bañ. Waa ji dëppaat ñëw, mu ngi porté jabar ji si fas bi. Waa ji dëppaat ñëw ba si doom ji, bu duggaatee si taataa bi fa ndey ji jàll, doom ji bañ. Benn mag na ko hé, waaye doxal doom ja ndey ja. Mu ne ah, kii man lay waxal. Mu ne mu dàq fas bi dem rek, doom ji xus taataa bi rek dem. Ku Oustaz Cheikh Dramé di sa baay, Oustaz John di sa baay, Oustaz Omar Siñaan di sa baay, Cheikh Abdou Barham yar ko, defar ko. Ak loo mëntu def, xam ne da nga leen fekk si sàpp ñi si nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seetloo guma daal man fu ñuy waxee jërëjëf Cheikh Baye Ewal, wala danañ koy wax, danañ koy wax. Nañ nit ñi, ñun ñëpp nañ ànd waxoo ko jërëjëf Cheikh al Khalifa Cheikh Baye Ewal Abdou Barham. Waaw, ma wax ko ñaari yoon bañ a àgg ci ñett yi ngir mbir.
Jërëjëf Cheikh Baye Ëwal nag, ëllëg ku ko wax, sëriñ bi mën ngaa lay ne sëriñ bi ni mu toll ci ñun, bu taxawee ne Ëwal mii Yàllaa ma ko yaral, loolu rek jar na nga ne Ëwal jërëjëf. Voilà, te loolu ñun dégg nañ sëriñ bi wax loolu. Kàddu gi ñaar la. Rais Omar Siñaan daf maa yónni ay kàddu ne naa ko jottalil. Oustaz Cheikh Dramé yónni ma ay kàddu. Maam Kumba Jaw nag bokk na ci tuuti ne naa ko santal Seynabou ne jàmbaar la, ku nangoo sëy la, ku koy toppatoo la, loolu doy na. Rais Omar Siñaan nga xam ne mooy zakatul xawmi, moo yónni ay kàddu ci sëriñ bi, ci waa firqatu Fityaanul Ilmi wal Xidmati. Mu ne day kontaan trop, da leen di gërëm trop, ndax lii ñu yëkkati gërëm na leen ci, yëkkati ko doxal ko gërëm na leen ci. Waaye lim leen gërëmee dëgg mooy ci gërëm Rais Thierno Dramé. Rais Omar Siñaan mu ne mu ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi bég ci yéen trop, mi ngi kontaan ci yéen trop. Wax na ma lu bari bari, waaye loolu ëmb na lépp. Beneen bi ma Oustaz Cheikh Dramé yónnee, maa ngi fàttali ne daaw ci nawet Rais mii fa la ko fekkoon, Oustaz yi fa new matoon na 20 wala 30. Sëriñ bi daf ñu woo ci saal bi, bés boobu sax dafa mel ne da doon taw. Góor yi oustaz yi kese ñoo fa nekkoon, mel na sama yaay Umul Xayri moo ñaraxoon di jigéen. Sëriñ bi ne dama bëgg beesalaat mbooloo mi, bind ay këyit, régler jami bi, régler fédération, lu bëree bëri mu régler ko kerek, kenn ku ne mu am lum la dénk. Ba muy jeexal mu ne na ngeen xam ne Awa Njaay mii mooy yaay mbooloo mi ak fu mu mën a àgg. Nit ku ma gërëm la, nit ku am jàmm la, nit koo xam ne kii nii képp ku am soxla soo ko joxee, soo yëkkatee dara jox ko ne ko ñaanal ma, soxla soosu dana faju. Rais, sëriñ bi waxoon na loolu ah. Oustaz Cheikh a ngi nii, ñoom Oustaz Alaaji Géey ñëpp fekke woon nañ ko ci oustaz yi. Oustaz Cheikh Dramé nag yónni ma, doomam yi at bu jot dañ koy jëndal tabaski. Sama classe gu yaafus gi moo tax xar mi di xaw a tardé. Oustaz Cheikh ne ma man mbool sëriñ bi wax jooju ma waxoon, dama bëgg ñu fiil ci xar miñ war a jëndal sama yaay yaa Awa Njaay, nañ ko laaj ci mbooloo mi. Ma ne ko loolu de moo jàddu. Rais na ma loolu moom il faut ñu laaj ko. Léegi balaa ñoo laaj dara, Oustaz Alaaji Géey laa bëgg njëkk laaj. Xaal bi nag moo ma ko laaj. Lu tax mooy ci même semaine boobu damaa yóbbul sëriñ bi ay rapport. Xamatuma man ak Oustaz Mbeng la wala man ak Oustaz Jibi Njaay. Indil sëriñ muy liir di liir di liir, bu ku mu agsi rek am lu mu wax. Bu agsee ci Oustaz Alaaji Géey mu ne waaju ma gëm a ngi nii. Mu ne waaju ma gëm a ngi nii. Sëriñ bi moom xam nga dafa yaatu woon, yaatoom googu man ci laa ko ñeme woon. Ma ne ko déet, loolu foo ko teg? Loolu laa laaj sëriñ. Ma ne ko loolu foo ko teg? Mu ne moom man rek la gëm, lépp lu ma wax dengi dengi wu ci, amul lu mu ciy sikki sàkk.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullah. Yàlla dafa def jotaay bi fekke nañ ko ay at, te at mu ne jël nañ ci kàddu, waaye su ko du doon tey dégg nañ fi lu doy loo xam ne mënoon nay tax duñu wax. Waaye nag mbooloo suñ ne la yaa ko jiite, ñépp daje ñu ne la waxal, nga ne waxuma, dafay am lu muy niru. Alaaji Ibu Ba dama ko mos a wax ci siyaare Ngodi ba, mu ne ma kàddu yi ngay gàntal sa bopp la tax da wax ndax nit ñi. Ma ne ko ah, nit ñee ma tax da wax de. Mu ne ma nit ñi nag yi wax jéggaluñ la, sooy maye ngay maye loo moom. Léegi li ñuy wax ñun sant Yàlla la goo xam ne dafa ànd ak mbégte, ñu bëgg koy teg ci dalil yoo xam ne ñi ko fekke woon ñépp génnuñ àdduna, te lépp nekk waxi Cheikh Abdou Barham. Dama kontaan lool jataay bi, bi ma ci njëkk a dikk, dama kontaan lool ci jataay bi. Jataay bi tey man su doon am tur ci man, jataay yu dal xel laa koy tuddee. Jataay bi dafa dal xel lool. Ndax lu tax? Sëriñ bi wax naa ne nit la koo xam ne Bokkut ak yenn nit ñi ma xam. Nit kuy wane problème te doo joxe solution, kooku du Cheikh Abdou Barham. Cheikh Abdou Barham, fu ñu ne problème a ngi rek, mu ne la solution a ngi nii. Loolu mooy liggéeyam. Bi ñu àndee ak moom, li tax ma ne wax ji waxi sant Yàlla kese la, waaye ñu teg ko ci ay dalil. Dafa ne seen doom yi da leen leen tuddee Baay ak Maam Astu ak Sëñ Aadi ak njaboot ak Baay Ñas. Ñu départ ci loolu tuuti. Mu ne ñu su ngeen ko organisé wut, da ngeen xam ay Baay Sagar ak Baay nangam Baay. Bu leen foog ne yomb na. Dama yàgg a wax ne ki toog ci bant kàngaar lu xamul diisaaya bant ba, ka koy jéem a yëkkati moo xam poids bi. Waaye yow mi ne ci jogg toog, yéen ñii ñëpp ngeen ne jogg ci kaw Cheikh Abdou Barham, waaye wallahi naaw leen yee jéem a def li mooy def. Xaw ma ñi wax ne loolu laa war a wax, ñi wax ne ay nawleem leen da jéem li mooy def, ñooñu ñoo xam poids wu Cheikh Abdou Barham. Waaye du ñun ñu ne gogg goggooral ci kaw bantu kàngaarlu bi, du ñun. Ndax benn waay da jàngale ci maat bu mag ci Madina, Alhaji Cissé, ndax ma wax ne ma kilifa gu mag daf leen dajale, na leen nañ leen góorgóorlu. Dama xam ki ma ko wax, te mi ngi ma ko waxee sama néeg, te mi ngi dund. Mu ne bàyyi bàyyi fi benn mahat, fi mu ne ñaar lañ am. Abdou Barham mi ngi 15 mahat. Loolu du mahat, du lu ndaw. Liggéeyub Cheikh Abdou Barham tuuti hut. Kon suñ ne te booba kat lay 15 mahat ba ko Alaaji Cissé da wax, waaye fi mu ne nii ay 20 yu teg, bu fi caam ne woon wala keneen dana la wax, waaye lu ma ko xamadi xamadi xam naa ne 20 yi teg na. Loolu nga ànd ak nit mu da ko def di ko liggéey, te ngeen tàmbalee woon ci da takk sareet da dox, ñu da tas seeni jabar, da leen xaaye lekk, da leen bundu xataal gépp ak bundu xataal. Tey li xale bi wax, sëriñ bi da leen ñaanal seen mbooloo mi nekk mbooloom xaalami yu. Kon moom mbooloo mi fu mu jëm, te yéen bànqaas ngeen ci biir mbooloo mi, kon moom mbooloo mi fu mu jëm? Te fi may jeexalee laa leen da wax, liggéeyub Cheikh Abdou Barham, ku Yàlla teral rek, wala ku Yàlla nar a teral rek, yaa cay bokk, yaa cay d'accord. Ku Yàlla nar a mbugal rek, yaa koy wéeti, yaa cay génn. Te dalil, dama leen wax na leen sant Yàlla gu ànd ak dalil laa leen da jox. Cheikh Abdou Barham liggéeyam yëngatu ci texe la rek. Seetal heure bi mu gaañu, heure boobu ci ngay gisee mbir yi yépp. Heure bi mu génn àdduna booba lépp luñ bayoon ñor na. Seetal, seetal, seetal heure boobu. Man keroog bi may ñëw fii, loolu laa njëkk a seet. Booba du gerte, du mboq, du bësi, du suna, lépp lu doomu aadama bay ñor na, mais lekkaguñ ko. Liggéeyam lépp ñor na, lekk rek a ci des. Xam nga daf ñu waxoon ne mbooloo mii mooy CFA bi nga xam ne moom la Yàlla da fayee képp kum gërëm. Loolu Cheikh Abdou Barham moo ko waxoon. Mbooloo mii mooy CFA bi nga xam ne ci la Yàlla da fayee képp kum gërëm. Ku Yàlla génnewut ci, génne ci mbooloo mii, daf la narta fay. Kon liggéeyub Cheikh Abdou Barham, jamono jim génnee àdduna rek ngay xool ne liggéey bi yëpp sotti na, simbi yëpp samp na ko. Fi mu ne nii nga ciy dugg rek, ñu dala ci tagg, dala ci gërëm, dala ci def nangam ak nangam, te fekk defoo ci dara. Lépp Cheikh Abdou Barham la. Lii doy na ci liñ war a wax. Ñu ñaanal sëriñ bi te da ci wax lenn lañ waxoon ci baayam rek, moom la ñuy wax.
Bi journaliste bi ci Nganda laajee na ma na ngeen ay toppee Baye Ewal Taïba Niassène la ma ko laajee. Ma ne ko topp ko sans condition. Mu ne ma sa wax ji gàtt na di. Ma ne ko loo bëgg ma wax la? Fay bot xam na condition. Fay bot xamut kii fa ñuul, xamut fa gàtt, xamut fa weex, xamut fa xonq, xamut lii ngay fay bot. Fay bot rek. Ma ne ko dañee fay bot, kon topp gi amut benn condition. Kon nañ ko topp rek. Dama wax ci ëttam, ku ne laaj na ma. Ma ne ko Cheikh Abdou Barham, man duma la xéem, duma la critiquer. Gaa yi nag xam naa baatab duma la critiquer bi sax jaaxalul leen, waaye baatab duma la xéem bi jaaxal na leen. Ba mu gannaaw gi la ma benn waaye dikk na ma, Baye Malle daan na wax li nga wax. Ma ne ko man ba ma koy wax déggeewu ma ko ci Baye Malle, man sama waxi bopp rek laa wax. Mu ne bu Baye defaan kéemaan, gaa yi ni hé li Baye def. Mu ne topp leen, yéen gëmagu leen Baye, ngeen foogoon ne rek manut ko. Gis nga ku def loo yéem rek nga foogoon ne manut ko. Te man nag xam naa ne dafa rësal sëñ mag ci ñun, waaye mën na lépp. Ku mën a xam nga tey xale bi bu xene woon barigo dugub nga xéem ko. Waaye sëñ doomu nijaay bi daan ŋànk barigo dugub ci gémmiñam, ci bëñam, ŋànk ko si géeg moom. Kooku bu yene woon barigo dugub doo ko yéem. Moo tax Cheikh Abdou Barham man du ma ko yéem ci dara. Ndax pare naa lépp lu mu def ma ne noonu, du ma ko critiquer, parce que xam naa ne borom xam-xam la boo xam ne lu mu def te xamuloo ko rek, soo ba topp ci kawam da nga ko gis. Waaw, parce que sëriñ bi xam-xamam kenn mënu koo natt, du ci saayir, du ci baatin. Yàlla moo ñu ko fi indiloon, waccal ñu fi jëmm ji muy Cheikh Baye Ewal. Ñu war a bañ a def naan nii la, naa la, sàngam la, sàngam la. Ñu ngi cee gërëm nag bu baax. Man manumay détail da dugg ci nit ñi, mbooloo mi nii, waaye wallaay ñu ngi cee gërëm nag sëñ mag mudir Alaaji Malick. Ñu ngi ko cee gërëm. Topp gi dimbale nañu ci lool, ndax ku la ëpp xam-xam, ëpp la daraja, gën lay jege, su nangoo keneen dana nangu. Alaaji Malick, yal na la fi Yàlla yàggal. Barke Baay sëriñ bi, ñun ñëpp nañ wax ne Cheikh Baye Ewal, xalifa Cheikh Abdou Barham, yal na am wér ak fan wu gudd, warsak wu yaatu, njaboot gi yépp déggal ko. Ku ne na wax lool, ku ne na ko wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Di nuyu mbooloo mi ci turu xalifa bi, di nuyu imaam ak kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu suñu yaay yi, di nuyu gan ñi fi nga xam ne bàyyi ko nañ fu sori ñëw ci daje bi, di nuyu waa Fitya bi nga xam ne ñoom ñoo sos mbir mi. Di kontaan lool ci tuddee gi ñu ko tuddee Seynabou Thiall, mu dee suma soxna, dee suma jegeñaale lool, dama cëral, dama xidmaal xidma yoo xam ne wax dëgg Yàlla rëy na lool, rëy na lool ci toggal ma, def lépp. Waaye loolu nag dama ciy gërëm ay dëkkandoom, Fat Ndiaye Salaan ak ñi nga xam ne Roqi Wilane ak Fat Bay, parce que Seynabou lim mën a togg, su fekkoon ne mayuñ ko mu am temps dama toggal wala cëru dama toggal, konoon ni mën na am togg googee du ma ci mën a jot na ma koy bëggee. Kon ayam rek la may mën di toggal, waaye amul bés bu set bu xam ne du ne moo may toggal reer, te da leen di neex ñoom. La ñuy togg ne man dong nga koy lekk. Moom dana togg ba li may toggal yépp moom du ci mos xus xus, du ko ci nangoo lekk. Daan na toog sax buñ toggee ba toggee ay fan, togg ay fan, ay fan, mu fexe bëril ko, dal di leen ay jox. Loolu nag gëj na, lépp lu mu togg man mii maa koy lekk. Kon nag maa ngi koy gërëm bu baax, waaye maa ngi gërëm ay dëkkandoom. Di wax ne maa ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Willane, Cheikh Abdou Barham. Barki démb bi ma demee Kër Ousmane, wax naa leen ne leen, li ngeen di wax, wax ngeen ne Kër Ousmane ñaari affiche ñoo fa nekk. Ma ne na ngeen sax li ngeen war a jëkkalante mooy Kër Ousmane na am daara tahfiis, ngeen mokkal Alxuraan, gune yi di jàng. Ma leen su ko dugut, su fekkee ne xiiruñ xale yi ñu dem jàngi Alxuraan, Comme li sëriñ bi tabaxee woon réew mi, tabaxee ko dëkk bi, dàqee fi salte, setal xol yi, setal xel yi, setal jikko yi ci Alquran ak bëgg Baay Ñas. Su fekkee ne nga xam ne loolu rocci nañ ci suñuy daba, way laa bu boobaa la fi nekkoon rek mooy ñëw. Maanaam xam nga sëriñ bi nu mu mel, mi ngi mel ni ku xam ne dafa dem sëti jaar, sët jaar, Saalum Saalum mooy wa jaar. Dañ ko daan sët, jël safara dugal ci biir pax mi, upp ba mu xëm, waaye du dee. Léegi nga jàpp balaa ximmali ko nga rendi ko, ndax ba ñu jaar dafa ànd ak dangar ju bon a bon a bon, mu gën a bon sax jaan. Ma ne leen sët na jaar yi, jàpp ci sëq bu mag, takk ko yeew, may yëpp dañoo xam nag. Bu la ñëwee nag may la ko yow, na la am ma may la li ma doon sët ci àll bi, nga ñëw teg ko yow tëdd nelaw, boo sàgganee balaa nga yeewu fekk jaar yi dem. Ma ne noonu la bakkan yi mel, bakkan du dee, bakkan day xëm. Ne leen wér ne seen bakkan yi xëm na, suñ bakkan ñun ñëpp dafa xëm. Ki ko xamal mooy Cheikh Abdoulaye Willane, Cheikh Abdou Barham. Sët ba mu doon def suñ ko bayee rek, jaar yi mën nañuy dekki. Xuloo bi, xuloo yi xam ci biir mbooloo mi, xëccoo xalal xam ci biir mbooloo mi, saagaante xam ci biir mbooloo mi, paquet cigarette yi sànni woon na ko ca digg àll ba. Gune yi di nga xam ne am nañ 18 ans, kenn xamut ci tey loo ne ko, boo ne ko Camélia, mu ne luy Camélia, xamut ko woon. Te loolu lu jafe woon la ci Saalum, waaye neexut ba naqadi, comme neex comme naqadi, fi ko Yàlla dindee ak ki ko Yàlla dindee mooy Cheikh Abdoulaye Willane. Moo tax kat gune yi xamuñ luy cigarette. Bu ko duwutoon ba tey cigarette sànq. Saalum Saalum gëmoon na cigarette, gëm goo xam ne foogoon nañ ne kuy doomi Saalum Saalum foo jaar da nga war a tux cigarette mbaa nga bu nga doogay nekk góor. Léegi gune yi yëpp kenn xamu ko. La ko waral nag, jaarale ba fam ñu jaarale woon, suñ ko baxul cigarette dootul dellu si. Suñ ko baxul cigarette samba mi ngi fii ci koñ bi, bu ñëwee gëmm mu waxeewu dikk doo ci man dara. Kon nag nañ jàngal gune yi Alquran, na ngeen dekkal fayda Cheikh Baye Ibrahim Niass, fayda Cheikh Baye Cheikh Abdou Barhama, ni mu ko tëgg meeg lépp na dekk. Am nañ ko benn audio barki de maa ngi ko dégg mu nga naan kay wax naan ñee xas tëggkat yi nangam nangam, waaye ba leen faale sëriñ bi li koy àgg fii mu àgg, ñàkk a tontu, ñàkk a tontu ante. Lu ne nit ñi wax nañ ko ko, waaye daanu tontu. Bu ñuy waxee moom ma ngi ca lam nekk rek, waaye sooy tontu ante, tontu ante daal du wàllu koo xam ne kii bëgg nga àgg fa nga jëm. Kon nag loolu buñ ko def mukk. Cheikh Baye Awal, ñi ngi am ci moom yaakaar. Yàlla may na ko, macha Allah, jikko yi kilifa. Tel noppi, teey, xam njëriñ, ko am njëriñ la nag. Te nag Yàlla bu fekkoon ne Yàlla ca Yàlla am nga xamul njëriñ, benn jaam du ko jaamu. Mais njëriñ li Yàllaay jaamu, li Yàllaay jëriñ jaam yi, moo tax jaam yépp fokk ñu jaamu Yàlla. Kon nag Cheikh Baye Awal ko am njëriñ la. Barki dem maa ngi naan kon ci bi mu demee rek Gambie nii, dem na ci dëkk aw soose boo xam ne ka ko toogee woon càmmoñ, mbuus ga, mbuus a xaalis ga ba mu ko koy jox, su ma ko mënoon a aw tuuti ma aw ko. Waaye mu yëkkati, noonu la yëkkatee mbuus ga, lañ fa dajale lépp moo ëpp liñ dajale fii 100 000 yoon. Waaye noonu la ko ko poussé, na leen def leen ko ci jumaa ji. Noonu la sëriñ bi daan def. Danaan dem ci jotaay bañ jox ko fa, mu daldi koy joxe. Kon nag kooku am na yaakaar ci jëmm, am na yaakaar ci xam-xam, am na yaakaar ci daraja, am na yaakaar ci wëlëre, am na yaakaar ci jox mag cër. Mag ñëpp la jox cër. Waaye dafa àndoo gune yi ci seen maqaam. Du bodd kenn. Moom Cheikh Baye Awal du bodd kenn. Ku ànd ak moom ci maqaama boobu, su la Yàlla dimbalewul, nga jàpp ne son morom la, moo la mag fuuf fa Yàlla. Ku ci jàpp ne sa morom la, moo la mag fuuf fa Yàlla. Fuuf ca Yàlla. Man de naw naa ko. Naw naa ko ci biir, naw naa ko ci biti. Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Ci barke Baye, barke Cheikhou Tidiane. Maa ngi gërëm Imam Ousmane Cissé, maa ngi gërëm sëñ Birame Diagne. Wax dëgg Yàlla, ni ngeen téyee jumaa ji ci gannaaw Cheikh Abdou Barhama, wax dëgg bi sëriñ bi ne jumaa ji dundeewutoon noonu. Nañ waxante dëgg, ñun ñëpp ñoo fi nekkoon. Man damaa ragal sëriñ bi, ragaloon goo xam ne gii neen lépp lu ma dénkaan su ma koy def, maa ngi parparee loxo. Daf ma daan surveiller ci waxtu wi.
Naan man yéen da ngeen foog ne man bu ma nekk ci néeg bi du ma leen di bàyyi xel. Lu tax dëkk bi julli fii nangam nangam, loolu daan na dem, dema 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 dem. Waaye imam bi mu ko réglé ba mu ne coog, wax dëgg Yàlla dem naa ba xam ne li nga def am na solo, rafet na, taaru na, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Dëgg bu ñëwee rek nañ ko wax, négante ci jàkka lu yàgg, wax dëgg Yàlla dafay taaral jàkka. Ñu ngi la ciy gërëm, imam Ousmane Cissé. Maa ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que noonu la kat, al mursid ay temps mu tàng, ay temps mu sedd. Man bañuma ko tàng ci sama kaw, waaye nag ki may na ngeen may dimbale rek, man dama ragal ku ma, boo ma bëwee rek ma tiit, waaye soo may déeyee rek ma ànd ca. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal Yàlla, nii ngay doxee ca kanam rek lañ jëm. Ñeme nañ la, yaakaar nañ la. Sëñ Birane Diagne du tardé benn jumaa, heure bu ne waxtu wi mi ngi ci julli. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Sëñ Baye Talla moom it ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant ca taxawaay bi mu taxaw ci faydu bi. Man moom dama tayal taya caaral, su dooni man rek, gis nga li ngeen di wax nii naan mudir ñu ngi lay gërëm. Dëgg la de, xamul jaamam Yàlla bu bëggul ñu ne ko jërëjëf. Xamul ci àdduna jaamam Yàlla bu ne bëgg na ku ne la jërëjëf. Waaye man xam naa sama bopp. Xen buñ teg ci suuf, bët bi natt ko ne xattanuma ko, nopp bi natt ne xattanut ko, bopp bi la natt ne xattanut ko. Su fekkee ne xol nee na danaa ko yenu, mooy mujj fucc rek tëdd. Man xen bi xattanuma ko. Ki ko xattan mooy ki nga xam ne bu toogee ñu ne Cheikh Abdoulaye Willane moo toog. Kooku Baye Ëwal la, du Malick Wilane. Baye Ëwal la, du Malick Wilane. Li ngeen wax mooy dëgg. Baye Ëwal la mooy du Malick. Damay wax ne nii Yàlla tere, Yàlla mi nga xam ne lu ko neex def, te fu ko neexee mu def ko. Su fekkoon ba Baye Ëwal di xam ne doomam ji la ko defoon, man maa ngi xam fu ma jëm ci àdduna. Konoon fu ma jëm ci àdduna. Bon, du ma am fu ma mukk ko mu ko géegaanee na ko yow la. Waaye bi Yàlla suturaalee te suturaal ma, man la Yàlla suturaal. Ngoox boo ko xeenee xen du ma xattanut, ngooxam feeñ. Man ngoox laa, xattanuma ci lii dara, dara, dara. Baye Ëwal, Yàlla na sa doq tal nga yenu ko Cheikh Abdou Barham. Dégg naa nag ci waxkat yi ñoo xam ne daañu wax naan yàlla na nga mottali sémb bi. Déedéet, yàlla na nga continuer sémb bi. Loolu lay ñaan, ndax sémb bi du luy daytal. Ci dund ak Yàlla lay dund. Doonul benn mbooloo mënuñ koy mottali sakka kenn, waaye yàlla nañ ko continuer ba àggale ko foo xam ne ñëpp seen xol dañ set. Yàlla na Yàlla def loolu. Yàlla na Yàlla def loolu ci barke Baye, ci barke Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu wa ardaahu, ci liggéeyam ci Baye Niass. Maa ngi koy sukkandiku do ñaan lii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Cheikh Abdou Barham. Jërëjëf Seydi Khalifa Awal Baye. Jërëjëf Mawlana Cheikh Khalifa Awal Baye. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la dalal ci sa pàkka, ci say ñoñ, ci say taalibe, ci sa lépp. Mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy Fityaanul Ilmi wal Xidma, ak képp koo xam ne yaa ngi teew ci jataay bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci sa ron di déglu sa ndigle. Loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Ñu ngi bëgg a sax foofu ci foofu, sax foofu noonu. Jataay bi nag, comme ni ko ñëpp waxee, jataay la boo xam ne Cheikh Abdou Barham moo ñu ko doon may ngir hitte ji nga xam ne la xam ci yar doomu aadama, jàngal ko, jubal ko, sotti ci moom wilaaya, sotti ci moom xam-xam. Hitte jooju, lépp loo xamante ni gis nga ko ci jataay bii mu rafet wala muy xam-xam rek, ñu ngi ko jëlee ci Mawlana Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu. Jataay bi nag, maa jotal jota kàddu santaat rek. Dëkk bi amul kenn koo xam ne des na lu dul ne andi na fi teraangam, mbuusi ndox yi ñu fi naan, glace yi yëpp, waa dëkk bi ñoom ñoo ko andi. Maa ngi lay jotal tamit ne mbooleem njiitu groupe boo xam ne waxoon nga ko, ñëw na, toppam ñëw na, jàppale ñu ci dëkk, ci bis bi. Bis bi daal buy rafet, Yàlla ak sunu àndandoor yu baax ñoo ñu jàppale ba bis bi rafetee nii, waaye ñun duñ ci dara. Ñu ngi jottali tamit kàddu groupe bi ci sant Baye Ibou Ndaw mi nga xam ne moom mooy bàyyi groupe bi. Cheikh Abdou Barham waxoon ne ku am sa malaan yu foor di ko denc, da nga koy denc ci bataa boo xam ne Xamul benn bën bën, janax yi duñ fa dugg. Lii la ñuy Cheikh Abdou Barham waxoon nañu. Kon nag boole naa leen Cheikh Ibrahima Ndaw, nga xam ne xuddaami Cheikh Ibrahima, ci xuddaami Cheikh Ibrahima Fall yi ci la bokkoon. Loolu la ñuy waxoon ba mu ñu koy bàyyee. Naka noonu mu boole ñeeg yaa Umul Xayri, nga xam ne sëriñ bi wax na ci moom ay wax yu rëy ne xaasat kullu mardaati, sa mboolem ngërmande làq na ko. Kon kooku tamit lañuy sëriñ bi boole woon ak ñun nag. Lii lépp loo xam ne gis nga ko ñu def ko fii nii, ci barke Cheikh Abdou Barham lañ ko defee. Hëddi ji nga xam ne organisé nañ ko keroog, bañ ko organisé si guddi googu, doo gént Cheikh Abdou Barham ci kenn ci bëkk néegam yi, mu yëkkati 1000 jox ko, ne ko demal nga joxal ma Cerno, ne ko hëddiyaay Yanday Dramé maa ko jox 1000 boobu, mu dugal ko ci hëddiya ji ñuy dalay. Kon nag képp ku la liggéeyal rek, Cheikh Abdou Barham jiitu na ko ci waar woowu di liggéey. Cheikh Abdou Barham li mu waxoon Alaaji Abdoulaye na ko yow sa xilaafa gi, bàyyi tudd na, Alxuraan tudd na ko ci, comme ni ñu ko dégloo ci bande yi. Mu ne ko bàyyi dafa wax ne ci yow xaddama ni ka xidmatil wasiira. Loolu Alxuraan, sa xilaafa gi Alxuraan andi na ko. Waj'al li wasiran min ali Haruna aqi. Mu ne ko yow sa wisaara, wisaara googu noonu bàyyi tudd, moom la la Alxuraan tudd foofu. Kon nag yow itam sa xilaafa gi nga xam ne moom nga nekk, Cheikh Abdou Barham moo la ko garanti loon, ñaanal la ko Yàlla, xawi wilaan fa yaxmilu xilaafa. Loolu xamul sikk ne loolu yow rek si lañ ko gisee. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax ne na nga ñaanal Yàlla mbooloo mi. Ñu ngi sant tamit Seyda suñu yaay Umu Ndey Sa Seynabu Thialla, taxaw na ci bis bi. Mbooleem waa Medina kenn ku nekk def na alalam, def na dooleem ngir jotaay bi ni ko Cheikh Abdou Barham fonke woon. Waa Nguy, waa Ngudiba, waa Thialène, mbooleem dëkk yëpp ñëw nañ ngir di la fuglu. Ñu ngi jégalu. Gis nga seen baay yi toog, imaam nii lañ ko doon teewee Cheikh Abdou Barham bi mu fi nekkee. Ñu koy tertu, dalal ko, toog ak moom ba Cheikh Abdou Barham xeewi leen, ñu dellu nañ ko doon defee, changé wuñ ci dara. Ñu ngi lay jotal loolu. Ñu ngi jotal ngërmaane tamit ci suñ baay yi nga xam ne ñoom lañ nekkat fii nii. Waxtu wu nekk suñ toogee ak ñoom, li ñuy xiir mooy topp leen xalifa bi, xànd leen lépp lu muy tracé, bu leen ci kenn man. Lii mooy seen wax guddi ak bëccëg. Waxtu wuñ toogee moom ci yow lañ ñuy joxoñ. Kon tamit loolu foofu ñu seetalee ko, kenn ku nekk daal yaa ngi xiir sa ñooñ na leen liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu xalifa, bu leen ci kenn man. Kon soo teewee fii, foofu ñu seetal loolu, nga ñaanal leen Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye Wilane TV, منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء.